Yegsil ak jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tijaan, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Basiru Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 70 million ak 5. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهب لي العلم سهل أو الأمل أسالي الذي يكمل الأمل. Mbokki auditeur ak auditrice Lat FM 96.0, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen beneen numéro Pencum Lislaam. Tey nag Pencum Lislaam mooy Pencum Lislaam bu njëkk ci at mi 1447. Di ndokkalaat ñëpp, di wax ñëpp déwénati, kullu aamin wa antum bi xayri. Looy def ba mu am at, bu amee ñàkkut juum nañ ci mbaa wax ci lu waxul. Loolu bu amee nag jàpp leen ne amuñ yéene bi. Suñu yéene rek mooy defar ba mu jub, waaye defar ba mu jag. Tey ñu ngi am Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, ak Serigne Mahamadul Amin Guèye, nga xam ne benn kuréel gi la. Ñu war a waxtaanee Serigne Touba ak xasida yi. Xam ngeen ne Serigne Mountakha Mbacké, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko.
Amiin barke Borom Tuubaa.
Mu ngi woote tey journée xasida, moo tax ñu jagleel ko émission bi. Waaye nag Serigne Mahamadul Amin Guèye dig na ma thème bu am solo, muy Serigne Ahmadou Fa Jama Ñang, dund ak jaar-jaaram.
Jaar waat alhamdulilah.
Xam naa ne loolu moom sëñ Thierno Sall lañ koy may. Di ñaan suñu borom tam bu dëgëral ko bu baax a baax. Kon ni ñuy njëkk def rek mooy jël sunu xarit jëwriñ jonn mu defal ñu présentation sunuy gan. Jëwriñ, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu.
Ok, ñu ngi lay ziar bu baax, jonn.
Alaaji sëñ Malick Sall.
Aha, Alaaji sëriñ jëwriñ jonn.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ci junni ci yonent bi, ñu ngi nuyu mbokki auditeur Lat FM yëpp. Di leen di ziar baax, di leen di ñaanal jàmm ci di koy sàkku ci yéen. Waaye ci nuyoo yooyu nag dañ ci jiital xalif général des mourides mooy Mountakha Bassirou Mbacké. Ñu koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaye di koy toftal kilifa diine yi ci nekk ci réew mi yëpp. Waaye ci ñooñu tamit ñu ci beral loxo Serigne Thierno Sall. Nga xamante ne moom moo fi représenté, moom moo fi toogal sëñ bi. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën ko fay yàggal te wéral
Amiin yaa rabbal aalamiin.
ko. Naal yi mu am yéene liggéey ko fi yëpp, yal na koy fekkee te lépp mat barke soo xadi.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu suñu gan yu baax yooyu rek. Du ma ne ay gan sax ndax ñoom ci foofu lañ ci lañ bokk.
Wallaay dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen di ziar nag ci bés bu màgg bi. Mooy aljuma bi, waaye premier fan ci at. Waa di ci profité nag di jégalu ñëpp. Di baal ñëpp tamit, di ñaan Yàlla boole ñu baal ñu ñëpp incha Allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
At mi yal na gën at yi fi mos a jaar yëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ci anam yëpp Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def barke Seex Xadim.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax, waaye di leen di magal ci aljuma bi tamit.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Di sàkku ci ñëpp ñaan, di leen di dalal rek, di leen di dalal bu baax a baax a baax, te fas yéene teewlu leen tamit ak. Waaw, bu daal ci kàttanu Yàlla gën.
Macha Allah, jërëjëf, alhamdulilah.
Di am nag mbégte bu baax ak contentement li nga xamante ne tànn ngeen ñu pour. Waaw, boole ñu ci yëf yi daal, ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax.
Macha Allah, alhamdulilah.
Ndax doonut ne xam-xama tax, waaye xëy na Sëriñ Tuubaa tax ñi nga xamante ne moom rek ngeen di xool ci ñun.
Dëgg la.
Amaana matewuñ ko sax, waaye daal ak cant la daal, ñu ngi leen koy sante bu baax a baax a baax a baax.
Yow yaa baax rek, jërëjëf, alhamdulilah.
Ñu ngi leen koy sante bu baax, di lay gërëm nag bu baax, te moom gis nañ taxaw bi, yal na Yàlla gën a taxaw rek. Waaw, rajo Lat FM tamit Yàlla def ko télé ci kàttanu Yàlla.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def incha Allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee bu baax, di nuyu techniciens yi ñëpp daal, ñëpp fekk na yéen a ne foofu yëpp daal, ñu ngi leen di bëggee bu baax, auditeurs yëpp.
Macha Allah, jërëjëf. Xam naa incha Allah ci kanam rek après yow boo heure boo bu ñu ubbee téléphone da nga mën a dugg bu baax rek incha Allah ci laaj yeeg yooyu.
Yàlla incha Allah, bu soobee Yàlla yonent incha Allah.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Kontaan nañ bu baax.
Baax na, léegi léegi incha Allah.
Incha Allah.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko, kooku mooy Serigne Abdoulaye Dione di jëwrinu daayira Makaarima Axlaaq bu Touba Latmingué, di jaajëfal soxna Asou Coulibaly mi nga xam ne moo nekk ci technique bi. Waaye nag émission bi tey ñu ngi ko ànd ak Jàmm ji TV di seenu Serigne Ass Thiam bi, di ñaan suñu borom mu defal ko tawfeex. Su émission bi jeexee itam da ngeen ko fekk ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV. Kon ni ñuy njëkk a def rek mooy njëkk a jox kàddu gi Serigne Mouhamadul Amine Gueye, waxtaankatu Serigne Touba, mu daal di nuyoo. Serigne bi Gueye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalina sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbil xuril mayamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu. Nuyub jullit ak mbokkum jullitam. Di leen nuyu nuyub taalibe ak mbokkum taalibeem. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Basiiru, suñu borom yàggal ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Ba lépp lum naal ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, suñu borom mottali ay naalam.
Amiin yaa rabbi.
Di am mbégte bu baax ci ànd gi ñu ànd ak Lat FM tey, ànd ak Sëriñ Malick Sall. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xam ne lu nu yàgg mbébét la. Waaye ñu ngi ci am mbégte bu baax. Di am mbégte it ci bis bi nga xam ni tey ci àjjuma ji Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Basiiru da ko woote ci pénc mu nekk. Ñu jàng fa alquran waaye jàng fa xasiida ngir ñaan ci réew mi. Lépp lum ci naal nag ci liggéeyal maamam ju tedd ja Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na ko sunu borom nottali barke Xaadim Rasul.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu Sëriñ As Thiam mi nga xam ne moom leen àndal fii, di ko ziyaare bu baax. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi nuy bàyyi xel di déglu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah, Sëriñ Mouhamadul Amine Gueye, tey ñu war a waxtaanee tomb bu am solo, mooy Serigne Touba ak xasidaam yi. Ni ñu njëkk def rek mooy jox Serigne As Thiam mu nuyoo. Bëgg naa nag bu ngeen paree ngeen may ñu benn 3 minutes bu saf sàpp, ma xool seen dio bu am solo rek. Bu ko defee ma xool incha Allah bi thème bi ñu nar a indi tey, yéen ni ngeen koy dundalee incha Allah. Sëñ As, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Malick, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu mbooleem auditeurs yi ak auditrices yi Lac FM. Di jiital nuyoo bi suñu sëriñ, suñu maam, suñu xarit, sëriñ maam Thierno Sall. Jël nuyoo bi yëpp teg ko ci loxo ak jëwriñ jonn mi nga xamante ni moo njiital daara Makaarimal Axlaax. Di la sant bu baax, de amati mbégte ci teew gi ñu teewaat fii. Yàlla bu mu nekk suñu mujjee teewal.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu tamit waxtaankat bu mag bii ñu àndal, Mouhamadou Lamine Gueye. Nekk conférencier bu am yar, bu am teggin, bu jox gëdda Serigne Touba, bu xam ki mu doon. Waaw, mu nekk waxtaankat boo xam ne du wax ngir poosam, du wax it ngir darajaam, du wax it ngir jëmmam. Day wax rek te Sëñ Touba rek tax.
Te it noonu la ko suñ baram mayee gëstu ci yeneen sëriñ si nga xamante ni ñu ngi ci wàllu tarixa Cheikhu Tidiane. Kazaka Medina Baye, Tiwaawan, Ñaseen, fépp mu ciy gëstu, yemale mag ñëpp daal. Tey nag suñu émission xam naa dana neex, man nag damaa gunge rek.
Ndeysaan.
Di ziar suñu technicien yi nga xam ne tur borom tur bu neex bi, macha Allah. Yal na Yàlla defal ko jàmm, defal ko ñëpp. Di ñaanal DG mbébétam, Yàlla na ko suñu borom defal.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Macha Allah. Léegi nag xam nga laa bëgg. Sëñ Afia, boo invité waan ndaanaan, daam loo ko doon def loo ca jamonoy Sine Saalum. Tey nag auditeurs yaa ngi déglu, téléspectateurs yaa ngi seetaan ci Jàmm ji TV. 5 minutes laa bëgg, boo xam ne yéen ñaar yéen a koy diyoo, ngeen def lu leen neex. 10 heures jot na ba tegal 23 minutes. Doxal leen ba 33 minutes loo xam ne yéen a koy yëkkati, ngeen ànd ko incha Allah rabbi.
Ah, amiin.
Waaw.
Ah, yaay wax li la neex rek.
Waaw, bisimilah. Kon ñu ubbee xasida nga xam ni dama koy faral di leeral ci lu bari. Ndax Serigne Touba daa masa woo maam Cerno. Maam Cerno bi mu ñëwee dane Sëñ Touba: lu tax nga dindi tarjumaanu xasida jës bu? Sëñ Touba ne tekk ba yàgg. Sëñ Touba wax maam Cerno ne ko damay bañ murid yi di ko gis, bay bañ a jaamu Yàlla. Ndax sëñ Touba dem def ca tarjumaan ja. Tarjumaan nag boo ko déggee mooy léeg-léeg nga gis lu mel ni mawaahibu, wala nga jël lu mel ne muxaddimaat, la ci sëñ Touba di njëkk wax gannaaw ba mu jullee, ba mu sante Yàlla, julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, lam cay teg. Loolu mooy tarjumaan ja. Nga xam ne déggee naa ci sax sëñ Abdou Lahad Mbacke mu nettali ko benn kaset. Maanaam la ci sëñ Touba def dafa rëy rëy goo xam ne bu ko murid yi gisoon ak lam leen ci faggul, rëy gëm rëy moo tax maanaam maam Cerno ci baaxam mu dindi woon lool ngir bañ murid yi di ko gis. Xasida gi nag sëñ Touba nee na képp ku dégg jàngin ba, képp ku dégg jànginu jës bu, sëñ Touba nee na yomal xiyam doo dégg riirum sawara. Kon ñoo ngi ñaan nag ci barke bés bi, képp ku koy dégg rek na nga ko teelu. Ñuy ñaan ci ñaan googee sëñ Touba ñaan ñu ñëpp it ñi nga xam ne ñoo koy déglu, suñu borom boole ñu ci. Kon sëriñ As Thiam, nga yëkkati xasida jës bu ko defee ñu bëggal ko sëñ Malick ak mboolem ñuy déglu rajo bi, incha allahu rabbi.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. جذب القلوب لعالم الغيوب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النقم. الحمد لله المبين.
Sëriñ Touba nee na mboolem xaaji cant yëpp ñeel na suñu borom mi nga xam ni mooy aji dëggu ja te aji bér.
من كونه لي يبين.
Sëriñ Touba nee na suñu borom nekk gi ma nekkal man Sëriñ Touba dana leer képp ku nekk ci àdduna.
على الكتاب المستبين.
Waaye Sëriñ Touba nee na suñu borom mu ngi ma nekkal ci téere boobu di aji leer di alquranu karim.
مع جميع النقم.
Sëriñ Touba nee na maa jamii ni'ami, xéwlu àdduna ak barsàq, Sëriñ Touba nee na man la ko Yàlla jox.
أحمد ربي العظيم.
Borom Touba nee na maa ngi sant suñu borom mi nga xam ne mooy borom aras mi aji tedd.
حمدا كثيرا لا يريم.
Sëriñ Touba nee na am dañ cant kasiran gu bari goo xam ne laa yërim du dog fii ci àdduna ak ëllëg.
مصليا على الكريم.
Sëriñ Touba nee na may aji julli ci aji tedd ja muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
خاد الورى للمنعم.
Sëriñ Touba nee na sunu borom moomu moo womat jaam yi jëm leen ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
أذكر ذا عرش المجيد.
Borom Touba nee na askuru maa ngi sant zal arsil majid, sunu borom mi nga xam ne mooy borom aras mi aji tedd.
شكرا يلاقيه المجيد.
Sëriñ Touba nee na saa su may sant Yàlla, sunu borom day jël ay xéewal di ma ko sotti man Sëriñ Touba.
مسلما على الوحيد.
Sëriñ Touba nee na may aji sëlmal ci aji kenn kay mel di sunu borom.
بكالكلي وكلمي.
Waaye Sëriñ Touba nee na ci ñaar laa koy boole bi kalkali ci sama xol wa kalima ak sama làmmiñ.
ذكرته إذ حسني.
Sëriñ Touba nee na chakartuhu, sant naa ko moom Yàlla, isqasri dafa maa jagleel.
بحكمته ما حيسني.
Sëriñ Touba nee na li ñëpp doon wër mooy tagg Rasulullah la ma Yàlla jagleel man Sëriñ Touba.
ذا خدمتي في العلني.
Sëriñ Touba nee na za xidmatin ma koy liggéeyal fi la alani ba ñëpp xam ne maay liggéeykatu Rasulullah yi.
وفاك ولمي.
Sëriñ Touba nee na jamono ji ma ànd ak nasaraan yi, ki tekki samay jéng mooy Rasulullah yi.
لو
Sëriñ Tuubaa nee na lahu ñeel na ko moom Yàlla xitaab bi sama waxate daax yaa ma koy ñaan.
Bima yuhibbu maadiya.
Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moo ne képp ku ma ñaan may la. Sëriñ Tuubaa nee na ci laa tale sama loxo di ñaan Yàlla.
Waxaada li aradiya.
Sëriñ Tuubaa nee na bi may ñaan Yàlla nag, Yàlla dafa jël ay xéwal sotti ma ko man Sëriñ Tuubaa.
Zaadan li daaril karami.
Ñu ne ko Sëriñ Tuubaa loo ko def? Mu ne zaadan laa ko def li muy yóbbal li daaril karami jëm biir àjjana.
Yaa rabbana.
Sëriñ Tuubaa day jàkkaarloog Yàlla ne ko yaa rabbana, yow sunu borom mi nga xam ne yaay ki moom suba, man Sëriñ Tuubaa yow laay waxal.
Yaa rabbana.
Yow sunu borom mi nga xam ne yaay ki moom jullit tisbaar, man Sëriñ Tuubaa yow laay waxal.
Yaa rabbana.
Yow sunu borom mi nga xam ne yaay ki moom jullit tàkkusaan, man Sëriñ Tuubaa yow laay waxal.
Yaa rabbana.
Yaa rabbana, yow sunu borom mi nga xam ne yaay ki moom jullit timis, man Sëriñ Tuubaa yow laay waxal.
Yaa rabbana askur saayana.
Sëriñ Tuubaa nee na bi ma ñaanee Yàlla, Yàlla dana ma loo bëgg? Ma ne ko damaa bëgg képp ku liggéey Rasulullah na nga ko nangu.
Bil muntaqal muqtarami.
Sëriñ Tuubaa ne ko maa ngi lay ñaan ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kon warmal ka.
Lil Mustafa lazi turam.
Ca daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy kon warmal ka.
Lahu salaatun wa salaam.
Sëriñ Tuubaa nee na képp kuy sàkku xéewal ak mucc yaa ngi koy jaare ci Rasulullahi.
Ma amtidaaxi kulla aam.
Sëriñ Tuubaa ne at mu nekk maa ngi tagg Yàlla waaye maa ngi julli ci Rasulullahi.
Rumtu min al mukarrimi.
Sëriñ Tuubaa nee na rumtu sàkku naa ko binal mu karami ci aji ter la ja.
Salli ala man jaal.
Yow Yàlla na nga julli ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaa ko def.
Xutbal wujudi xiina xal.
Sëriñ Tuubaa nee na mboolem mbindeef li ñuy bari bari Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën.
Wa alihi sawin nixal.
Ñoñam ya nga xam ne ñooy borom may ya ak saaba ya.
Wa sahbihi wa karimi.
Waaye saaba ya ak mboolem ko ànd ak Rasulullahi na nga leen teral.
Salli ala man ju'ila.
Yow sunu borom mi nga xam ne yaa def Rasulullahi na nga julli ci moom.
Xayri nabi fudila.
Mboolem yonente li ñuy bari bari ay ngëneel, Rasulullahi moo leen gën a bari ngëneel.
Xiina abonan jadala.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na jamono jën tënee sunu maam Aadama la Rasulullahi gën képp ku Yàlla bind.
Diini wa azimi.
Ca ban ba la Yàlla màggal Rasulullahi.
Wa salliman ya rabbi.
Wa salliman na ngay dolli teral yaa rabbi yaa yow sama borom.
Ala xitaami rabbi.
Ka nga xam ne ba mu dikkee rek la gën képp ku Yàlla bind.
Wal mursaliina lasfiya.
Ñenn yónni ak ñi nga xam ne yónniwul leen Rasulullahi moo leen gën.
Imaamina al muazzami.
Mooy suñu imaam ba moom la Yàlla teral fii la àdduna ak ëllëg yomal xiyaam.
Wa salli yaa sa ni'mati.
Wasalli na ngay dolli teral yaa zal ni'mati yow suñu borom mi nga xam ne yaa borom xéewal yi.
Ala rasuli rahmati.
Ca yonente ba nga xam ne mooy yonente bu noflaay ba.
Miqlaaqi baabi nixmati.
Nee na Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci darajaam la Yàlla suñu borom tëjee mboolem buntu bu bëri yi.
Sababi kulli nasami.
Ci sababu bépp doomu aadama.
Wasalliman yaa sammadi.
Wasalliman na ngay dolli teral yaa sama yow sama kilifa.
Ala nabi Muhammadi.
Ca yonente ba nga xam ne mooy turam mooy Muhammad.
Wa alihi wal humadi.
Ak saabaam yi ànd ak ñoom ñay cantaakoon ya.
Wa kulli zi tarassumi.
Waaye nag ma nekkal yow sunu borom fii ci àdduna ak ëllëg.
Yaa zal baqa wal qidami.
Yow sunu borom mi nga xam ne yaa fi des te yaa aji jiitu ja.
Minni taqabbal qidami.
Man Sëñ Tuubaa lépp lu ma jur Rasulullah ci ay xasida na nga ko nangu.
Wal turdi za taqaddumi.
Waaye képp ku liggéey Rasulullah it na nga ko nangu.
Biha munirul laqami.
Sëriñ Tuubaa nee na Rasulullah yi moomee moo leeral yoonu lislaam.
Zaaka xiyaarul arabi.
Sëriñ Tuubaa nee na kookee la Yàlla fekk ci biir arab yi tànn ko.
Zaaka munirul arabi.
Sëriñ Tuubaa nee na kookee moo dàq maye mooy yonent bi.
Zaaka sabilu talabi.
Nee na képp kuy jaar ci yoonu lislaam yaa ngi koy jaar ci Rasulullah yi.
Tabibu ahli saqami.
Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nga am tawatu xol yaa ngi koy jaar ci Rasulullah yi.
Salli ala babil huda.
Yow sunu borom na nga julli ci yonent bi nga xam ne mooy buntu njub ga.
Naayil mada muli nada.
Sëriñ Tuubaa nee na nit ku tab ku nekk xam ngeen ne Rasulullah moo la gën a tab.
Laysi layda maay rada.
Bi muy nekk ci biir noon yi moom Rasulullah moo nekkoon gaynde ak noon yi.
Baabil ula wal karami.
Waaye mooy aji kawe ja, mooy aji tedd ja.
Salliman alal amin.
Wasalliman alal amin, yow na nga julli sunu borom mi nga xam ne yaa def Muhammad mooy al amin.
Zaakal makin wal matin.
Sëriñ Tuubaa nee na moom yonent bi moo nekkoon borom daraja ju kawe ja, mooy ki nga xam ne mooy ku dëgër ga.
Zaakal mujiru wal xamid.
Moom yonent bi Yàlla da koo musal avant muy dikk ci àdduna.
Bisasana waxtarami.
Waaye sama tagg yi ma tagg Rasulullah yow Yàlla na nga ko wormaal.
Zaakal waxiidu wal majid.
Sëriñ Tuubaa nee na moom yonent bi kenn la woon nekkoon kun màggal.
Wa huwal mabarru wal axiir.
Mooy aji baax ja waaye kenn la ci Yàlla.
Man bi istiqaamatin yaqul.
Nee na ci njubam googee la Yàlla womatee bépp doomu aadama.
Ilal jinaani man ami.
Jëme biir àjjana képp ku topp njubu Rasulullah yi.
Salli wa sallim yaa xadir.
Yow sunu borom mi nga xam ne yaay borom mi kàttan ki na nga julli ci Rasulullah yi.
Ala siraajikal munir.
Nee na kookee mooy sa bunt bu leer bi mooy Rasulullah yi.
Wa huwal basiiru wan nasiir.
Nee na mooy aji bégle ja waaye mooy aji xuppaakoon ba.
Bi niqamin wa niami.
Nee na ci mbégle ci mbégte ak ki nga xam ne moo nar a tabbi sawara.
Zaaka rasulu raaxati.
Sëñ As.
Wa zaaka raxbun raaqati.
Noonu la.
Wa zaaka zu fasaxati zaaka rasulul malxami.
La ilaha illallah. Cey sawaay lii garaaw na de, lii garaaw na de. Léegi nag ñu fàttali mbokk ne yéen a ngi suivre seen émission Pencum Lislaam. Émission bi nag kawe na, am na fa mu àgg trop. Cheikh Mouhamadou Amine Gueye, buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Mouhamadou Amine Gueye, loo ñu mën indi sëñ As ndànk rek waaw.
Waaw waaw, Mouhamed moom Lamine moom mooy jàmbu xeeb bi nga xam ne Yàlla def na ni bi nu ràññee tuuti rek lanu Yàlla xeer ci liggéeyal sëriñ bi, jaare ko ci waxtaanee ko. Mu nekkoon loo xam ne lu nu bëgg la lool ay jamono. Daanañ ci topp ñu bari, sëriñ As Thiam mi loolu ump ko. Bari na ñu nekk Kaolack ñoo xam ne dañ leen di dégg. Daana Yàlla def na ni bi nekk tuut tànk dañ doon dem ci ñoom, di gëstu ci ñoom it ci xeetu gëstin bu nekk ci mbiru sëriñ bi. Daanañ toog bu guddi dégg kuy waxtaanee sëriñ bi, mu def nu aal boo xam ne ni jug topp ko, wala it ñu koy déglu. Maanaam loolu it nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla xëy na dajeluñ ci lu bari it, waaye it mu nekk loo xam ne am nañ ci daal cër boo xam ne daal Sëriñ Tuubaa jagleel na ko.
Macha Allah. Mais mel na yow da ngay génn di waxtaani ci biir réew mi waaye bitim réew. Loolu nu mu demee ba Kidira ak yeneen dëkk yi nga xam ne dégg nañ la ci say gëstu, sunuy gëstu, ñu xam ne yow jaar nga fa def ay waxtaan ba Mali ak yooyu, nu mu demee?
Dëgg la, waaw, loolu li nga wax noonu maanaam daa Sëñ Tuubaa dafa mas a wax mag ñi ne leen képp koo xam ne yaa ngi may waxtaanee te li nga may waxtaanee nekk dëgg, bu nekkoon da ngay toog ci suuf, bu yàggee Yàlla moo lay yëkkati ba nit ñi dañuy bëgg sax nga toog ca kaw. Maanaam ki koy waxtaanee te muy dëgg, waxtu wu nekk turam day tasaaroo, nit ñi dinañ ko déglu ndax sëñ bi moo mel noonu. Moo waral fu ñu mën di dem it leen njëkk a présenté suñu bopp mooy dañuy wane ñun ay waxtaan côté Sëñ Tuubaa leen. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne sax day nekk ca safaan ba, waaye dëkk bu mu dem wala fu mu mën di dem day yéene boppam ne moom maanaam ci lii lay dox, te loolu ay caaxaan kese la.
Te da ci am li mu bëgg.
Te ci am li mu bëgg. Rawatina nag waxtaanee Sëñ Tuubaa. Ndax ma nettali benn xes boo xam ne dama ko daan yàgg di nettali. Sëñ Tuubaa daa mës a wax, nee na daa mës a laaj boromam ne suñu borom lan moo la gën a lan moo la gënal ci kaw suuf. Nee na suñu borom ne tekk ab diir. Ba Sëñ Tuubaa nee na suñu borom bu doon koy fàtte, ma ne li ma wax suñu borom de suñu borom fàtte na ko. Ñaareel yoon bi moo delloo waxaat ko suñu borom. Suñu borom ne tekk, nee na ba ci ñetteel ba. Suñu borom de moo ne ma li bokk na ci li ma gënal ci kaw suuf mooy fépp fu ñu toog di la waxtaanee yow Sëñ Tuubaa. Waxtaan boobu ñu lay waxtaanee damay yebal ay malaayka ci kaw yoo xam ne dañuy sotti ay xéewal ca ñi nga xam ne ñoo toog jataay boobee. Loolu it mu nekk loo xam ni danoo gën a soññ ci sëñ bi. Te Sëñ Tuubaa daana wax ni déglu sama waxtaan man Sëñ Tuubaa day jar na sol dalli weñ di dox ba mu xar. Waaw, loolu nag rawatina nit nga xam ne dafa jug di waxtaanee sëriñ bi. Nga xam ne la nga koy sàkk mooy barke. Waaye la nga koy sàkk, la nga koy defee mooy liggéey boo xam dafa war sa diggante ak Sëñ Tuubaa. Ndax ñëpp ko bëgg a waxtaanee, ñëpp bëgg a nekk ay jànkatu xasiida, waaye ñëpp it mënuñu koo doon. Ndax daa am ci biir ñoo xam ne Sëñ Tuubaa moo leen tànnal boppam. Waaw, ñii di ay jàngkat, ñii di ay waxtaankat, am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii daayira boo dem ñoom li leen Yàlla séddale mooy dañuy jël ay café di ko séddale. Ñëpp xàmmee leen ci, ràññee leen ci. Te loolu cër bu màgg a màgg mu ngi noonu. Am na ci ñoo xam ne fi mu ne nii kuréel la leen Yàlla jaglele ci seen liggéey ci digg seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moom sëñ Malick ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci sàkko ci ay ñaan nag ci ñu mel ne yéen daal.
Ndeysaan, macha Allah. Sëriñ As, mu mel ni gis nga sëriñ Mouhamadul Amine Gueye. Ma fàttali mbokk ne yéen a ngi déglu seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am aljuma bu jot 10 heures jàpp 12 heures. 10 heures jot na ba tegal 37 minutes ci studio yi Lat FM. Tey incha Allah rabbi suñ demee ba 10 heures 45 dinañ leen teel a ubbi ligne bi ngeen saafanti ko ak suñuy gan, ndax xam ngeen ne tey am nañu gan yu spécial, waaye itam ñu ngi ci ànd ak Jàmm ji TV ci direct bi incha Allah rabbi, di ndokkale mbokk yi fa nekk yépp. Sëriñ As, tey bu ñu boo doon def témoignage ci Mouhamadul Amine Gueye, nga xam ne xam naa leen xam bu yàgg, loo ñu mën a wax ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu toogal ci plateau bi?
Waaw, sëñ Malick, wax ci Mouhamadou Lamine Gueye moom yomb na ma lool lool lool.
Ndeysaan.
Ndax Lamine sama rakk la. Ànd bi yàgg na lool ba ñu bari mën nañ jàpp ne sax ay morom lañ.
Ndeysaan.
Waaye sama rakk bu baax la. Magam doomu baayam laa xaritooloon Daaru Sar. Mu daan ànd ak ñun sama kuréel. Waaye moom Yàlla dogal mu jox ma cër, respecté ma lool. Fuñ dajee rek muy gis sëñ Tuubaa ci ñun comme ni mu ko waxee. Fekk na it ñu dem ba mujj jaxasoo. Waaye papam moo tax ma gën koo jàpp.
Ndeysaan.
Baayam moo tax ma gën koo téye, ndax booba daa am suñ benn yaay bu làqu woon, mère Yande Samb, di soxna ci Baye Samba Diarra Dieng, di yaay ci Dame Dieng mi nga xam ne moo bokk ci liggéey kuréel soppe sëñ As Thiam ak kuréelam.
Dame Dieng
Bi Yàlla dogalee nag dëj bi jeex noonu ba ñuy ñibbi, ma taxaw ak Lamine di waxtaan. Papaam ñëw nuyu ma, papaam sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Ne ma ndax dangaa miinante nga ak Lamine mi? Ma ne ko waa, xam naa ko bu baax. Xam nga ni sama dooma? Ma ne ko waaw, xam naa ko kay.
Ndeysaan.
Mu ne ma kii de lu baax rek lay am.
Alhamdulilah.
Mu ne ndax yaayam dafa baax, dama gërëm yaayam. Te ku yaru la, ku baax la, te it sama xarit la. Na ma bis ni ki tey boole naa la moom nag ma ko gën a jàppal te di ko ñaax di ko dolli. Ma jàpp ko nag boobaa léegi nag Lamine wax dëgg Yàlla xanaa ma am ci moom lu may xàll, lu bañ a lu may bañ mu yegsi ci moom sonal ko, wala lu koy teg coono, wala lu koy loo xam ne bu ko dalee sama xol tàng. Waaye amul lu ma koy ñaax.
Ndeysaan.
Ndax boo déggee ni mu wax ni tey kii moo ma war a ñaax sax.
Ndeysaan.
Ndax mooy waxtaankat, moom mooy gëstu. Man saa su ne sama bopp day nekk ci nu may way ba nit ñi kontaan. Fan laay teg xasida yi ba sëñ bi nangu. Waaye moom day lijjanti jaar-jaaru sëñ bi ak it ay xista yoo xam ne day yar nit. Li ma gën a neex ci moom waaw càngaay mangoog càngaay li muy digle vraiment mi ngi sango.
Te dafa nekk te dafa nekk rek topp engouement wu bâche bi. Macha allah.
Lamine yaru na, am nay teggin, joxe na cër, te it wax dëgg Yàlla succès bi mu am ci waxtaan gisu ko.
Macha allah.
Ndax li waral ma wax loolu mooy moom mii tey jii bu Yàlla dogaloon tey jii Lamine teew ci ak cant, ay mbokki waxtaankatam toog te féete ko mag, Lamine incha allah du waxtaan.
Ndeysaan.
Da leen di jox cër bi.
Ndeysaan.
Capable na sax nga invité ko, jox ko, fay ko lu mat sëkk, mu bëgg a cëral koo xam ne waxtaankat la. Yooyu yu bari sax léeg-léeg maa ko naa lii war na, waaye lii fii la gënee.
Waaw, comme yow lañ engagé moom.
Moom yow lañ engagé.
Yow la ñu bëgg a dégg.
Lépp ci yar ak teggin ak baax.
Macha allah.
Waaw, dëgg Yàlla li ma gën a neex si moom nag, su fekkoon ni lii ma la wax dafa am sama diggante moom te waxtaan wi tegu ko ci yoon, du ma ko boolee kenn.
Ndeysaan.
Ndax bari na waxtaankat yu ma njëkk a xam avant ma koy xam. Te musuma leen nañ ko jël, musuma ko boole kenn. Parce que le problème mooy ñooñu sikkuma leen, waaye dama leen a xamut. Xaw ma seen biir. Kii nag damaa xam biiram, xam biteem, xam léppam. Duñu nëbbante ci dara, duñu umpante ci dara. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Munuma nag sori ci moom ndax bu yàggee rek day mel ne dama koy samp cat.
Ndeysaan.
Ndax benn mag daf ma faral di wax ne ma cat, la plupart lu ci ëpp moom yow mi sopp sax yaa koy samp nit.
Ndeysaan.
Ndax ki la bëggul lijjantiwu la, du wax ci yow, du sax du la tal sax bay teg benn kii ci yow. Kon Yàlla nu Yàlla defal jàmm, defal ko tawféex.
Amiin yaa rabbi.
Amiin.
Jàmbaar la daal. Te it wax bu mu wax ci waxtaan dana indi dalil bi.
Macha allah.
Xam nga loolu moo gën a wóor menn mag nee na ma, wala dégg naa nangam te loo te la ka la wax doo ko leer.
Wala gaa yi nee nañ.
Wala gaa yi nee nañu, wala for naa ci wéyu béy.
Yan gaa yi.
Waaw, moom nag na gën a moytu loolu. Nekku ci nag. Waaw, sànq nii rek bi ma koy soññ ci benn mbir rek dani ma sama téere yi dama ko dajale, tëj ko ci benn barab ngir bañ mu yàqu. Kon kooku kuy gëstu la.
Dëgg la.
Waaw, kuy gëstu la. Fi mu ne nii tey boo ko bettoon ne ko waxtaanal ma ci diw, nekkul ne day tëb rek wax.
Dëgg la.
Waaw, moom dina ni man dina njëkk a xalaat nan laay waxee ci yar ak teggin, nan laay waxee ba kenn du ma décortiquer, nu may waxee ba benn mag mu bokk ci ñoom du ma oo di ma corriger.
Ak nan lay waxee ba ki bokkul ci yoon wi du ci mer.
Waaw, ak ki ci bokkit xam li mu jàpp lan la, soññ ku daal.
Waaw, parce que nag léeg-léeg nga déglu waxtaan yoo xam ne yow boo toogee ak ñu bokkul ci yoon wi da ngay gêné wu de.
Billaay, waxtaankat la de. Te dem Lamine fi mu ne nii am na toll na ci foo xam ne bu ko neexoon toog xaar programme yi. Waaye heure boo ko déggee Kidira wala Mali rek, même bu amee programme it xitma bi muy def moo ëpp. Liggéey bi muy liggéey moo ëpp. Commerçant la. Di jaay
Di liggéey booleeg di ci tedd lool. Alalam ji bu ko amee ci waxtaan sax, bu koy séddale sama kanam lay doon. Kon day def ci Sëñ Tuubaa rek tax. Li muy xitma di ko liggéeyal, di ci muritu, loolu lay dundalee njabootam ak soxnam. Mais li muy am ci géew yi nii, fu wóor la koy def, moo tax ku ko waxtaan loo ko jox doyut.
Macha Allah.
Waaw, yàlla na Yàlla jàppale ko. Incha Allah.
Amiin waay.
Jërëjëf Serigne As Thiam, ñu kontaan bu baax. Serigne Mahamadou Amine Gueye, tey dañuy bëgg nga juqatil ñu benn 5 minute, waxtaanal ñu ko ci mag ñi wala sëriñ bi ak xasida yi wala sëriñ bi ak njaboot gi. Su ko defee ñu door a jël ay auditeurs, bu ñëwaatee nga xool loo ñuy andilaat incha allah rabbi. Cheikh Mahamadou Amine Gueye.
Sëriñ Malick, damay faral di wax ni sëriñ bi moom foo ci waxtaan ci moom rek gis ak yéeme. Ndax ki nga xam ni ci xasida ak jës bu rek wax naa ko léegi. Daa wax ni bi ma dikk bi may liggéeyal yonent bi, maanaam jox naa ko sama lépp te booba teguma ko bët. Booba teguma bët Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bàyyaxtuhu bi fuaadi hiina lam taraw xëy ni waqdimu lillahi muftarida. Nga xam ne jaayante loolu muy ak bëgg. Ki nga xam dafa bëgg nit te gisagu ko wala gisagul ak jéegoom, waaye dégg rek la ci am. Sëñ Tuubaa nag nee na ci yoon boobu la ma Yàlla xettalee, dimbali ma ci mboolem ñi liggéeyal yonente bi, nga xam ne bëgg naa yonente bi, jur ko loo xam ne jox ko loo xam ne gisuguma yonente bi, te boobu fekk na ma jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci jaayante googu it la wax ne tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mat u nabi xaadali maalam yëkkun
Téléphone boo xam naa def ko silencieux.
Li ahadin wali jaade bi kun. Nga xam ne tagg bi ma doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yonente bi wammatal na ma ci biir tagg yooyee ay xéewal ak ay daraja yoo xam ne kenn amu ko ku dul mën sëriñ bi. Mu nekk koo xam ni Seex Maxaadika Jaxate Kala ba muy tagg Sëñ Tuubaa dafa wax ni minni ila Cheikh Ahmada Bamba at taariki naasi xayri ilaahi fa am sa seydi naasi. Mu ne man day man Xaadika Jaxate Kala maa ngi tagg Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafa bàyyi woon kudul Yàlla, bàyyi kudul Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag li ñu ci dégg sëñ Malick mooy toll na ay jamono yoo xam ne Sëñ Tuubaa bi muy nekk ci waajuram bu sell woowee di Maam Mor Anta Sali, dund la fu nekk ci ay xeeti maanaam wérut, ci ay xeetu ñu beddi ko lu nekk dund na ko. Waaye Maxaadika Jaxate Kala mi nee na Sëñ Tuubaa booba bàyyi na mbindeef yépp, jàppoon Yàlla, jàppoon Yonent bi. Waaye mujj nag moom Sëñ Tuubaa ci biir Yàlla def ko képp koo xam ne dangaa nekk ci àdduna rek Sëñ Tuubaa moo ci sang. Te Maxaadika Jaxate Kala mii Sëñ Tuubaa jaaroon na ci moom ay jamono. Xëy dañuy bañ a guddal xissa boobu, waaye mu nekk koo xam ne moom mii rek bu waxee ci Sëñ Tuubaa rek la ñuy xam ne la mu wax ci Sëñ Tuubaa lu wér la. Moom Maxaadika Jaxate Kala mii woowoon na Sëñ Tuubaa ne ko ñun dey maag Maam Mor Anta Sali sa baay ay jamono nekkoon nañ sa baay, jiitu la woon ci Yàlla, waaye bis ni tey ji kat yaay suñu baay, yaa ni jiitu ci Yàlla, yaa ni womat jëmee ni suñu borom. Nga xam ne lii day tegtal rek ni li Ibnu Mahalla waxoon Sëñ Tuubaa. Nee na moom Sëñ Tuubaa mii day wama aybuhu illa ibadatu rabbi wa naful wara fi subi wa masaihi. Nee na Sëñ Tuubaa benn sikk booy wax ci moom day xëy na benn la. Mag ñëpp ne yow sikk soo ban sikk nga gis ci Sëñ Tuubaa ba di ko nettali? Mu ne man day benn sikk laa gis ci Sëñ Tuubaa, te loolu sax nekkul sikk, mooy jaamu boromam ak xëcc mbindeef yi di leen jëmee ci Yàlla gis ci Sëñ Tuubaa. Te kii ko wax di Ibnu Mualla am nitu Yàlla la woon. Moo tax Cheikh Ibrahima Diallo Machar dafa waxoon ni fa tuubaa liman waalaaka lillahi waqtada wa waylun liman aadaaka fi sharri wal jahri. Nee na képp koo xam ne ngaa nekk ci àdduna topp fi lii Sëñ Tuubaa andi woon, mooy jàngale bi Sëñ Tuubaa jàngale jaare ko ci Rasulullah, da nga texe àdduna, da nga texe ëllëg. Waaye képp koo xam ne ngaa dikk méngoog maanaam jaaroo yoon bi Sëñ Tuubaa jaar, na nga xam ne torox tànge àdduna ak ëllëg yomal xiyam dana la dal.
Ba mu nga wax ban yoon tënku ci alquran ak sunna.
Alquran ak sunna. Yoon ba la Sëñ Tuubaa jaar jàngale. Ndax daa wax ni salaatu sitta bi mat i sitta taati bat maati saa yi, loolu rek doy na. Mooy bi mu dikkee jamono ci la jaaroon, mooy tagg boromam waaye julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag Sëñ Tuubaa dafa wax ni kanzil kitaab wala addis wala adab laa jam u fiddatin wala jam u zahab. Bi ma dikkee ci àdduna day mën Sëñ Tuubaa lii laa def muy sama ndàmb, lii laa def muy sama koom. Booba bari ñu nekkoon ak sëñ bi daan puukareewoo ay alal, Ñii di puukareewu lu nekk, waaye Sëñ Tuubaa nee na man li ma daan puukareewu nga xam ne su ma ko amee rek am naa lépp, mooy téere bi Yàlla ba ak hadiisu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak ay teggin. Sëñ Tuubaa nee na alal lu mu bari bari wala ngay boole ay yenn mbiru àdduna, Sëñ Tuubaa ne amul njëriñ ci man. Sëñ Tuubaa ne yii daal laa def muy kanzil kitaabu wal hadiis wal adab laa jam u fidatin wala jam u zahab.
Macha Allah.
Yooyu nag mu dem ba Cheikh Ibrahima Jal Masara wax ni allamahu Rabbul wara bila taalim yura fa faaqa kulla man xara inda jamil ulama. Nee na Sëñ Tuubaa mii daal dafa dem ci biir ba Yàlla xamal ko xam-xam boo xam ne nekkul ci kenn, xam-xam boo xam ne amul intermédiaire ci digganteem ak borom la jaaree.
Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa nag ci biir foofee lay wax ni loolee ma Yàlla may ak loolee ma sunu borom jox nag bokk na ci nazaani minal wara baaxil xadim allamuhum bi annani Abdul xadim. Nee na Yàlla damaa seppe ci mbindeef yi, sëñ Malick. Nga xam ne kon ni nga gisee kurus nga dagg ci benn ber teg na la, Sëñ Tuubaa nee na noonu laa jaaree sama diggante sama borom. Nee na bi ma sama borom génn nag ci mbindeef yi, lam ma njëkk a wax mooy allamuhum bi annani Abdul xadim. Ne ma dana ma xamalal jaam ñi leen yow jaamu Yàlla nga buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu def na ko njaarim ba tàyyi. Mag ñi waxtaan nañ ci sëriñ bi ba yàgg def leen ay aal, ñii di waxtaan naan sëñ bi lu mu doon. Bi ko Sëñ Tuubaa déggee dana ñokk a jug daal di leen xaar leen man laaj sama borom lu ma doon man Sëñ Tuubaa. Ndax nii mu leen jaaxalee ba ngeen koy laaj suñu borom day, man Sëñ Tuubaa mii sax noonu la ma jaaxalee. Waaye bi mu dellusiwaat da leen ne sama borom day nee na man jaamu bi Yàlla buy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg ngeen may xam man Sëñ Tuubaa. Te loolu kon mooy allamuhum bi annani Abdul Xadim. Mu nekk koo xam ne dafa wax ni ci biir liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobee, yonent bi bi ma sama borom tànnee, nee na yonent bi dafa daw ci suñu borom ne ko man it damay tànn Sëñ Tuubaa. Ndax raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimuhu wa abdullahi. Nee na suñu borom bi ma tànnee suñu bopp ci biir suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma tànn. Ne ma Ahmadu, ma ne ko labbayk, mu ne dama bëgg nga nekk jëmm joo xam ne yaa may liggéeyal yow Xaadim Rasul. Ci biir liggéey boobee la Sëñ Tuubaa wax ne chakartuhu is qassani bi xidmatil maayi sani za xidmatin fil alani lahu wa fakka wala mi. Nee na chakartuhu, sant naa ko moom Yàlla. Mu mel ne danoo door Sëñ Tuubaa ab laaj ne ko Sëñ Tuubaa lu tax nga sant Yàlla, mu ne is qasani, ndax Yàlla kat daf maa jox, daf maa préparé, daf maa jagleel lu rëy. Ñu laaj ko ne ko Sëñ Tuubaa loolu mu doon, mu ne bi xidmatil maayi sani. Mu ne ki nga xam ne boo koy liggéeyal Yàlla day dindi say bàkkaar, di yëkkati sa daraja. Ñu ne kooku mooy kan? Mu ne leen kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la ma Yàlla jagleel.
Macha Allah.
Moo tax da ngay dégg Sëñ Musaa Ka wax ni Kaxab daa tagg rasul, Buusiri daa tagg rasul, Asaan daa tagg rasul, sàmmal nga leen ci xarnu bi.
yaa jàngi woon.
Yaa raw ña daa jënd ak rasul ngir yaa liggéey ba am wusul ba def xalifatu rasul, sàmmal nga mboolem xarnu bi.
Macha Allah.
Nga xam ne kon loolu rek suñ ci yemee sëñ Malick day doy waar, ndax sàmmal nga mboolem xarnu bi, yaa raw ña daa jënd ak rasul. Nga xam ne kon Sëñ Musaa Ka nee na képp ku mës a jàkkaarloo rasul lay xar kanam nga, képp ku mës a jàkkaarloo moom Sëñ Tuubaa raw na la. Yaa raw ña daa jënd ak rasul ngir yaa liggéey ba def rasul, sàmmal nga mboolem xarnu bi. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa nee na ci loolee laa rawee, ci loolee laa amee bénéfice boo xam ne du jeex ci àdduna, du jeex ëllëg. Waaye nag mu wax ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am bor yu dox sama diggante ak moom. Bor, xam nga nit ki wax naa léegi na la Sëñ Tuubaa daa jaayante ak yonent bi ci bor bu nekk. Ndax bi muy jaayante ak moom dafa wax ni lahu alayya li waj illahi daynu sanan mustaxsanin kulla amin yawma yuxtaaru. Nee na at mu nekk rek lu ma tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dama koy xeebaat man Sëñ Tuubaa ngir bëgg yonent bi. At mu nekk lu ma ko tagg ba at mi delsi ma xool ne def naa ko nangam, tagg naa ko nangam, Sëñ Tuubaa ne at moomee damay bëggaat at mi beesaat ma taggaat ko ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Nga xam ne li Sëñ Tuubaa Sëñ Musaa Ka li waxoon ni gërëm loo na rabul arsi nga taggi Mustafa, wedam loo na taalifkat ya est-ce que Sëriñ Tuubaa fa kax bun wa asan wa bushri bañ demee la Cheikh Bamba wax lu tax ñëpp ñëw Tuubaa. Daane arab dootu way ngir moom te luubal na kuy ajam bi lépp xarnu jébbal na Sëriñ Bamba moom Tuubaa.
Macha Allah.
Bu ab jant fenkee ay bidiw daal di maasaloo, sëriñ bee def jant bi Yàlla leer la waa Tuubaa.
Est-ce que macha Allah.
Waaw.
Non, am na solo, tegal foofu sa baaraam. Sëriñ As Thiam yëkkatil dara, bu ko defee ñu jëlaale auditeurs yi. Bu ko defee Mouhamadul Amin mën a soufflé. Incha Allah auditeurs yi itam préparé seen laaj. Bu ko defee incha Allah da ngeen mën a def 33 910 15 80, mais bu sëriñ As Thiam daanalee xasida bi muy jàng nii rek ci lañ leen di ubbil incha Allah rabbi ngeen indi seen i contribution. Ku ñëwit bu boobaa gàttal rek incha Allah rabbi, gàttal rek pour ñi mën a jël auditeurs yoo xam ne auditeurs yu takku lay doon, waaye ku ñëw rek gàttal incha Allah rabbi. Aywa bisimilah sëñ As.
A'uuzu billahi min ashaytaani rajim.
Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa bashara abadan as-sayyidayni saayida wa saa'idaata bi haadihi al-xasiidati amiin ya rabbal aalamiin. Yaa man qaala laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli fa kulli wasraba bihi fusti bi sarfi al-hasanaat sayyidatan lil mu'minaat Mariama fuxtil muqinaat.
Bu leen neexee tam mën ngeen ko ànd de.
Inda allazi lam yudraki kun fayakunu lantiqaat xayra rasuli lantiqaat wa biki faasa suntiqaat wa lam yakun bil mushriki lam yaxfa inda almuminin kawnuki xiibal musinin yaa umma xayril muxsinin manzumatan min sharriki yaquduni li madxiki maanki fadlan xatxuki fusti bi bisril mudxiki kulla taqiyi lmudriki wajatuki yawma bima yudimu li xuttan bima ila iqtiwaa'i sabima min xayri xasdi daraki anti sulalatu lkiram ma mana wakin xaram wa anti zaatu liqtiram bila intihaa li shuruki shakara rabbuna alkarim sanuki shukran la yarim ibnukina lamma yarum inda allazi lam yudraki rumtu biza min ubuki ridan yudi mun qurbaki min rabbi zatil ghubuki mutil huda والنسوك بالعز كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن إذا من زاروكون وأن يطيب من شاكي يا أمارو حلمالكي يا أم جال الحاليكي ابنك لا بأليك عند العالي مماشيكي بارك في كسر الجلال وفي دنيك نافي دلال بما يغل لدو الخلال لغاريني مماسيكي هديتي قصد بلا رد كما تحب لا عند الكريم قبلا من جدك مصبرك هديتي قصد بلا رد كما تقبلا عند الكريم قبلا من جدك مستبرك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين walhamdu lillahi rabbil alamin. Addi Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu fàttali mbokk yi ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Islam.
10 heures jot na ba tegal 57 minutes, kon mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80. Soxna Astou Coulibaly moo nekk ci technique bi, ku ñëw rek ñu jël la incha allah. Di kontaan bu baax ci xasida yi fus si nag moom buñ ko jàngee rek suma xel day daj sama waaja. Waaw, muy Serigne Béthio Thioune ndeysaan. Fus si moom am na solo daal, am na solo. Mouhamadou Amine Gueye xasida bi. Aywa la defam salaamaaleykum.
Alaaji Malick.
Alhaaji Sadio Sow.
Yar naa la de suma sëriñ.
Naka waa Ndofane Foore?
Waay, Ndofane Foore ñu ngi fii di la xaar rek.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi waaj. Naka tool yi?
Waaw, sa tool bi de mu ngi fi de, mais ruujaguñ ko nag.
Ah, ruujaguñ ko.
Sa tool bi ruujaguñ ko de.
Aywa, danañ ñëw ruuj ci ko incha allah.
Waaw, ñoo ngi béggee émission bi.
Jërëjëf.
Di ko rafetlu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Di siyaar sa mbokk yooyu nga toogal ci plateau bi.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, di siyaar Astu Sadio si bu baax a baax a baax. Ko ñaanal fan yu gudd ak wér gu yaram.
Amiin yaa rabbi.
Woy yi neex na. Waxtaan bi am na solo.
Alhamdulillah.
Man nag ñaari laaj rek laay laaj. Waaw, benn laaj bi. Benn laaj bi mooy comme ça. Benn laaj bi mooy comme ça wàllu doomu aadama bu génnee jamono.
Waaw.
Jaale yiñ koy jaale nii. Ci wàllu xaalis bi. Yàlla moo ko digle wala yenent bi moo ko digle?
D'accord.
Parce que man foofu am naa ci
jaaxle
gis-gis boo xamante nii daal. Dañoo dema dema dem, dañoo bugg a toll foo xamante nii ne doomu aadama bu gaañoo, ay mbokkam dañ siy dëkk. Ay mbokkam dañ siy defaale occasion pour amaale loo xamante nii ne ñoom bu ëllëgee ñoom dañ mën nañ ci defar seeni mbir. Muy si ba wàllu lekk yi.
Waaw.
Ba si wàllu colin gi, ba si wàllu xaalis bi yépp. Jamono yi boo ko xoolee ba si biir dugg na si biir jaale bi.
Baax na, dinañ ci ñëw.
Ndax loolu noonu la war.
Incha allah, ñaareelu question bi.
Waaw, ñaareelu question bi mooy doomu aadama. Doomu aadama mbooloo mooy tax mu baax. Wala jubóog borom bi mooy tax mu baax? Parce que itam dama dégg ne bari na ku génn jamono. Bu baree mbooloo dañ naan kooku moo gën ci doomu aadama yi, kooku tim ma am ci njàngat boo xamante nii ne seeni gisin ak suma gisin méngoowut.
Waaw, léegi bu fekkee bu fekkee
Man jàpp naa ne doomu aadama lu koy tax a baax mooy mu tënku ci yoonu siraatal mustaqima, mu tënku ci yoonu dëgg.
Xaqan.
Jubóog Yàlla, jubóog yeneen bi. Man jàpp naa ne loolu mooy tax doomu aadama baax, waaye du question pour bari ku bari mbooloo rek daga baax.
Baax na, danañ ci ñëw léegi incha allah.
Yooyu daal ñoom laa bëgg ngeen jàppale ci.
Macha allah, non am na solo. Mën ngeen def ni Sadio Sow mu ngi woote fële ca Ndofane Forêt ci région bu Fatick, commune bu Ndiagane Barka. 33 910 15 80. Suma xel mu ngi daj Alaaji Mamadou Dabo, ñu ngi koy nuyu moom tam di ko ziar, di ñaan suñu borom moo defal ko tawfeex ju yaatu bu jaay rasul alayhi salaam. 33 910 15 80. Mouhamadou Amine, dégg nga question yi, am na ñaari question yi ñëw. Xam naa bu la neexee mën nañ ci ñëw, bu la neexee mën nañ bàyyi ba bàyyi jeexal.
Waaw.
Waaw, ñu door cee ñëw. Question yi daal moom mu ngi noonu. Ku am question itam mën nga def noonu 33 910 15 80. Ñu fàttali leen ne ñooy waxtaanee sëriñ bi ak xasida yi. Du ñàkk am na ay bayit yi ngeen daan dégg, daan ko déggee neneen, wala du ñàkk am na information yi ngeen doon jot ci xasida yi ci demeewu ni. Am ngeen possibilité yónnee fa seen woote pour joxe seen laaj ngir ngeen mën a xam laaj yooyu noonu lan mooy tontu bi incha allah. 33 910 15 80. Sëriñ Mouhamadul Amine Gueye, tey xasida Sëriñ Tuubaa yi, ban teggin lañ ko war a jox?
Waaw, boo ma
Auditeur bu ñëw rek ñu jël la. Waaw.
Waaw, boo ma dimbalee it xanaa kooku ñu dugal ko ñaari kii mi ndax waaw.
Waaw, Waaw, léegi lim laaj mooy njaale yi ci dëj yi, maanaam lu Yàlla santaane la wala neen luy problème bi. Xam naa daal bu baax dañuy jàngat dëj ci lislaam rek kon.
Ndax léegi moom dëj yi daanaka doy na waar. Daanaka noos la gën a niru ko.
Waaw, fi mu ne daanaka caaxaan yi daal boo xoolee da cee bari lool.
Dëgg la.
Ndax da ngay gis ba ci nit ku wàcc liggéey. Wàllum togg mi rek da ngay gis ñu ci xuloo. Ak wàllum alal jëm fa bàyyi. Ñu koy xuloo te loolu gënul ca ka dem. Te dañuy fàtte ni li yonent bi waxoon ni annaasu niyaam, maanaam nit ñi dañuy nelaw. Fi mu ne sëñ Malick, boo demee ci circule Jawahir yi bu sëñ Touba. Fi mu ne ñi ko gëstu te am ci jàngit bu rëy, ban ko gëstoo rek danoo toog ci barab gën a yeddal seen bopp. Ndax nit ñi dañuy jàpp ne nit ki bu faatoo rek fi mu ne moom pare na. Te xamul ne maanaam bu demee roogi di dellusiwaat ci kër gi. Fi mu ne nit ñi di gisee moo leen dàq gis.
Allahu akbar.
Mi ngi gis ñi niy werante ci xaalisam, ñi ngi gis ña ko toppoon ngir àdduna, mi ngi gis lépp. Léegi nag bu 40 guddi yooyu ñuy wax, njëgi dégg ñu naan nit dañ ko defal 40 guddi. 40 guddi googu sëñ Tuubaa nee na roox ga ci lay delluwaat ca bàmmeel ba tong fa. Waaw, léegi nag bu avant 40 guddi yi bu faatoo ban denc ko, rooga di dellusiwaat ci kër gi, ma ngi wax naan yéen njaboot gi ñaanal leen ma, yéen njaboot gi alal ji fi bàyyi sàmm leen ko, bu leen xuloo, bu leen xeex, di leen digal leen ñaax ngir moom jëmm ji dem.
Allahu akbar.
Léegi nag bu nekkee ne nit ñi dañuy xuloo ci alalam wala bisub dëj ba lañ ca mën di def lépp da ko gis, te loolu dafa bokk ci lu araam. Nit ki yonent bi dafa wax ni ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal ngir riyaa u naas, mooy ngistal ngir nit ñi. Ñooñee bu ñu dikkee ci suñu borom di sàkku fay, suñu borom danaa leen dem leen izhabu ila lazina kuntum turaa'unahum a'maalahum fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum jazaan. Dem leen ca ña nga xam ne da ngeen doon def ngir bëgg ñu gis leen, man Yàlla du leen fay. Te boobaa bu nekkoon sëñ As Thiam mi moo tax nga doon def, boo dikkee danaa la demal ci Yàlla mooy fay. Léegi nag moo tax bés yu mel noonu jëmm ji lim laaj dafa am solo, dafa jar a leeral. Maanaam la ngay joxe, joxe ko ngir Yàlla, waaye bu ko def ab bor. Léegi loolu nag am léegi jamono ji ni ñu koy doxee daal ci misaal sëñ Malick.
Bu mu doon kaye comme li ma fekkee woon.
Très bien.
Diw nangam, diw nangam, maa ko fekkee
diw nangam. Loolu lépp nag l'islam diglee ko te jëf cu araam la. Te loolu gënul ca ka dem. Beneen bi topp dafa wax ne nit ki.
Ñaareelu laajam.
Ñaareelu laaj bi.
Waaw.
Dane nit ku bari mbooloo.
Waaw, nit voilà, xam nga dañuy wax ne su ñuy gunge néew, su matee 40 nit, kooku jéggal nañ ko. Xam naa laaj boobu la bëgg a laaj. Waaw, ndax da ngay dégg ñaan la bu ñuy gunge néew su matee 40 nit rek.
Non, waxee daa mel ni waxewut foofu sama gis-gis de. Dane maanaam comme tey par exemple nit faatu nekk ku bëri mbooloo.
Mbooloo, waaw.
Nekk nitu mbooloo, maam mbooloo mu bari toppoon ko, wala boog mu amoon bayre, nit ñi bari ko lool. Man ci sama dégg-dégg boobu.
Waaw, foofu la waxee.
Mu faatu rek ñu ne ku baax la.
Waaw,
ndax mbooloo nit mën na ñàkk mbooloo te nekk ku baax.
Waaw, d'accord. Aywa, kon
waaw, kooku loolu laa ko déggee de.
pour man boog wala boog bu ma nee Noonu laa ko déggee de.
Kooku maanaam daa leeral baytu Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa wax ci benn xasidaam. May fàtte tur bi, waaye Sëñ Tuubaa dafa wax ni: wa ruba habdin qad ala indal xuyun ka annahu xutbu raaxay su yabin wa sunt rafil buldaani wa kal xirdi la dar rahmaani. Sëñ Tuubaa dina bari na nit koo xam ne nit ñaa ngi koy sukkal ak raamal. Xam nga du samay wax, waxi Sëñ Tuubaa la. Nit ñi di ko sukkal ak raamal ak di ko màggal. Fu ñu tuddee turam nit ñi ne est-ce que ak a bari xam-xam ak a mën a jaamu Yàlla. Te Sëñ Tuubaa nee na mi ngi mel ne golo ci Yàlla.
Allah.
Waaw, mi ngi mel ne golo ci Yàlla. Kon kooku loolu mooy tontoom. Maanaam nit ki lu mu bari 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 ay nit Te daawul jëf lu baax.
te daawul jëf lu baax.
Kooku moom perte na.
Mbooloo waru ko.
Ndax Yàlla gërëm la moo gën nit ñi gërëm la. Waaw, sàkku payub Yàlla moo gën sàkku payub nit ñi. Waaw, loolu day dugg ci nag ak riyaaw boobu ñoo waxoon, ndax bari na ñoo xam ne xamuloo tax ñuy jëf. Maam naa jëf ngir sama àdduna jekk, nit ñi tagg ma, nit ñi bëgg ma, waaye seen diggante seen borom ñu lëndëmal ko. Kooku loolu mooy tontoom. Waaw, nit ki lu mu bari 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 ay mbooloo. Sëñ Tuubaa nee na loolu taxul. Sëñ Tuubaa sax daana wax mag ñu ne leen bu ngeen gisee nit ki muy xëy di dem ci asamaan ak dikkaat te toppul Yàlla, bu leen ko topp. Sëñ Tuubaa daana wax loolu.
Macha Allah. Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di dugg jotaay bi. La FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ Malick, man maa ñëwaat.
Alaaji Sadio, waaw.
Waaw, yal na Yàlla taxawal waa jooju. Waa jooju dégg na rafet na lool.
Amiin yaa rabbi, alhamdulilah.
Mu wiise foofu direct, foofu laa wiise.
Mu ngoog, alhamdulilah.
Parce que dafa am loo xamante ni man maa ngi koy dund, duma si mos a ànd ba ma sangoo suuf.
Koo xamante nii ne sàcc ak naan sàngara ak ci jabari jàmbur yi ak topp jigéen yi di
lu bon rek,
jàmbur de danger la.
Tëddee guddeeg bëccëg. Kooku dem ba génn jamono, àdduna bi yëpp wër ko di ko tagg naan kii dafa baax, kii dafa baax. Kooku man duma ci ànd ba ma xëy sangoo suuf. Loolu nag moo xew ci réew mi, moo xew ci Siin Saalum. Kooku nag man moom laa bugg a dénoncer ba ñu xam ne man lu ñuy wax, man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, te du dëgg. Nit manu nekk kàccoor ba pare ñu ne nit ku baax la. Nit manu dëkkee ñaawteef ci àdduna ba xëy sàngoo suuf ñu koy tagg di ko xalamal, di ko di wax lu dul dëgg, loo xamante nii ne teguñ ko fenn.
Vraiment.
Lu dul yaama neex, lu dul alalu àdduna ak koppoor. Kooku na ngeen ci wax jaamu Yàlla yi xam ne lu ñuy def du dëgg, lu ñuy wax du dëgg. Nit danga koy seede lu nekk dëgg. Nit dangay wax ci moom loo xamante nii lu dëgg la, lu nga xamante nii def sa diggante ak sa Yàlla moo tax ngay wax.
Jërëjëf Sadio.
Waa ji gërëm naa ko bu baax a baax a baax, sant naa ko bu baax a baax a baax, dégg naa ak suma gis-gis ñoo méngoo.
Jërëjëf. Kooku mooy Sadio Sow.
Sadio Sow ndeysaan.
Moom Pël la.
ab pël la.
Sant bi de neexul.
Neexul kay, jegu ko sax.
Waaye man sant bi neexul de.
Neexul kay.
Te wuute naag moromi pëlam.
Ndeysaan, waaw, ndax mu ngi gëstu lu bëri.
Ndeysaan, li mu wax lu am solo la de ndeysaan.
Aywa, 33 Mbaaru 33 910 15 80.
Santoon Thiam daal moo dàq.
Maa ngi nuyu Alaaji Mamadou Thiam alliance Pakala, DG wu cabinet Tawfekh TV. Sëñ As, mu mel ni gis nañu waxtaan bi ak fi mu toll. Mais boo déggee waxtaan bi tey déglu, da ngay xam ne kii ñu dalal tey, Mouhamadul Amine Gueye, mu ngi gëstu. Looy dégg ñi nga xamante ne bi tam ñu ngi wax ne ay waxtaankat lañ wala ay jàngkat lañ, sëñ As, ci côté boobu?
Sëñ Malick, man jàngkat yi ak waxtaankat yi, li ma leen di dénk même parole la. Mooy nañ am sago.
Sago.
Te xam ne nit ku ne sa wërsëg di nga ko jot bala ngaa faatu.
Cey sago.
Sago mooy lépp. Xanaa moo ñàkk sago dina la xañ sax wërsëg.
Wallaahi.
Te mbooloo ka ca gën a tey lañ gën a sopp. Te en général sago la sawaay am.
Ndeysaan.
Da nga gis waxtaan kot boo xam ne day waxtaan ci sëñ Tuubaa, ci jaar-jaaram wala ci xasida yi, indi benn dalil ngir bëgg a confirmer ne sëñ Béthio Thioune nangam. Ab Malick Sall jóg baatare ko benn 20 000.
Fekk loolu la ci doon wut sax moom.
Mu soppi tem ba. Topp sëñ Béthio rek. Te pourtant jëmmi sëñ Béthio jooju sax bu teewoon tey danaan fa nga tegoon waxtaan ba tegaat ko fa.
Mbaa sax sëñ Béthio nekkuloon thème bi.
Non, du ko nekk, nekku ko. Loolu day am. Da ngay gis ku laal sëñ Fallou nit ne bërit nga fausé te thème bi, maanaam dafa am ñoo xam ne dañoo àndut ak seenu sago. Alalu àdduna dafa détourné ñu bare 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 bare. Boo gisee Xaadim Gueye mii, macha Allah, du mas a fay. Dama mas a dégg ci xibaar bu wér. Mu ne moom jàngul ngir kenn, moom buy jàng day jàpp ni sëñ Tuubaa lay jàngal. Jàngul ngir lu neex kenn, jàngul moom ngir li ko neex moom. Day jàng ngir lu neex sëñ Tuubaa. Xam nga wax jooju moom bu fekkee dëggu na ci moom, kooku sébb boobu tàkk noonu lu ko fay du yomb.
Par rapport ak benn jàngkat boo xam ne déggoon naa ñu invité ko benn émission, nee na boo ñëwee di ko jël jàng, danaan la da ngaa bëgg ma jàngal la wala da nga bëgg ma tojal la baas bi.
Da ngay jàng wala da ngay toj li waaw. Loolu tamit sax day poser problème parce que dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy organiser cant yi. Ne la Carrément man dama bëgg, ñun bëgguñu nga jàngal ñu façon jàngin nii, façon jàngin mii lañ bëgg.
Am ci bëgg. Ndeysaan.
Loolu tamit day am sëñ Malick. Kooku sax sama xarit la, maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan.
Di tudd turam. Waaye bu dee da ngay jàngulu rek te njàngul mi di dëgg ci yow, moom bu la jàngalee moom nga ne moo dàq jàng moom.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko.
Xanaa ba sàccee sa son ba la doon sa xarit. Babacar Amine.
Ba sax ko gannaaw
Mais loolu am na.
Saa saa daa fekk gars yi di répété gars yi.
Su fekkee Yàlla Boobu dama mën fent air te siiwuma.
Baa du ñu gannaaw ko.
Lu ma way rek def CD, gars yi jënd ko mille mille. Léeg nga jékki-jékki dégg ñuy way, mais say awkat yi yëpp répété gi yow, ñoom ñooy gëm ni air bi sa air la.
Dëgg la.
Dañoo naan ñun ñoo ko répété, ñoo ko fent.
Wallaay ndeysaan.
Parce que da ngay fent muy dëng, ngay jubbanti muy dëng ba nga jekk ko. Ñoom dañuy gëm ni yaa ko fent, mais ñu bari dañ naan ah Saa yi xam naa diw la déggee woon air bi rek.
Waaw.
Waaw, bon, surtout maa nga jàng ko feneen.
Waaw.
Wallaay, noonu la doon demee nag.
moo la gën a siiw.
Ndax da laa gën a siiw, waaw.
Man damay def air bu ma répété, du ma ko jàng programme, mais su ma ko xasee ba génne rek, mën naa ko jàng programme.
Dëgg la, dëgg la.
Air bu ma répété it ba pare, ba xas ko ba jàng programme it, du ma ko génne te album.
Macha Allah.
Waaye daal jàngkat day am sago. Def te Yàlla tax. Gis nga ba milliardaire bu taxaw, yor ay milliards am, fas yéene def jox la ko ci xas de. Pay Sëñ Tuubaa ko ëpp doole.
Dëgg la.
Wallaahi.
Barke alxuraan karim.
Wallaahi.
Aywa, mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80, téléphone Lamine Gueye, kenn du ci wuyu appel ci émission bi. Yu As Thiam it kazalika, képp ku bëgg a dugg ci émission bi rek day woote ci 33 910 15 80. Kon da ngeen di pellawaat ay bayit wala dañuy continuer ci waxtaan bi, yéen ay di xool.
Waxtaan bi ba Lamine lañ invité, man dama ko gunge.
Lat FM, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi ziar, noo tudd, fay wootee?
Maa ngi tudd Alaaji Ba.
Alaaji Ba Kër Ngoolo.
Waaw.
Ñu ngi ziar bu baax ba.
Malick ñu sant ba waay.
Alhamdulilah, tabaarkalla.
Yàgg ci réew mi.
Amin yaa rabbi, amin.
La defale xoli.
Amin, amin yaa rabbi.
Maa del jël ñu sant Caam waay.
Thème bi Thème déglu naa ay thème.
Mbaa.
Waaye man dafa am fu ma bugg a waxee.
Bisimilah.
Mooy yal nañu fi Yàlla bàyyi lu yàgg, waaye ku fi jógee ku ne. Maanaam buñ ko yóbboo ba si buntu jàkka ja. Gis naa ne day dem ba niru mitin. Nit ñi dañ fay yàgg lool. Ku nekk jël parole wax.
Waaw.
Seede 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 ba wax ba wax lu garaaw, parce que nit boo ne kii amul luñ mosul la def, bos def nañ lu ne.
Waaw.
Ci baaxut.
Waaw, def nañ lu ne, fu ne ànd nañ fa maag moom.
Def nañ lu ne, fu ne ànd nañ. Bi muy ngoro diw, bi muy nangam, bi muy nangam.
Wallaay.
Détail yooyu man dama ko contre.
Lu ne dem nañ fa, lu ne ànd nañ ko def maag moom, sama xarit la woon.
Luñ deful amul.
Waaw, man daal li ma yaakaar ne moo fa waroon ne. Ñu yemale ko. Dem rob ko. Ñu del siwaatee ca kër ga. Ku mën a xaar waare, nga déglu xaar, ku mu am yi yeneen yi te nga dem sa yoon, parce que jeex na.
Te waare gi it benn tomb dong la.
Waaw.
Kii ñu àndaloon, muy Cheikh Niass wala muy Modou Dieng, ñoo doon ànd di dox.
Waaw.
Tey dem nañ yóbbu ko fële.
Waaw.
Ñëw nañ, ñun ñëpp nañu waat, ñun ñoo ciy topp. Point. Jarul guddal, jarul gàttal. Lii rek may wax ji, discours bi lii la.
Dee ci teg Yàlla na yéex.
Wallaahi.
Waaw, yàlla na yéex, waaw, day yéex incha Allah.
Non, ragal faatu noonu.
Jeex na.
Lii rek mooy waare bi.
Bu fekkee yow am na nu la Yàlla melloo. Yooyu détail doo taloo sax di ko xaar.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Dafa am fu ñu lay yóbbu. Moo tax ma ne ki baax, Yàlla kese moom moo ko mën a contrôler.
Te ñaareel ba itam, Alaaji Ba.
Waaw.
Lii laaj na tam, lii faw ñu utal ko émission, parce que da ngay gis sax même dog yi ñi joxe dog sax pour ñaanal ko.
Waaw.
Yow keroog maa ngi ci wax ak Oustaz Alioune Sall, boo amee juróom-ñeent gars yi pare nañ ci dog ba pare nañ.
Pare na.
Imaginer ñee tey 40 ayatul kursi yi.
Waaw.
Nga am juróom-ñaar wala juróom-ñeent rek, gars yi ne pare nañ. Loolu ni ñu ko jàngee.
Te yéen a tàmbale.
Waaw.
Wallaahi.
Xorom na de.
Waaw, foofu daal man daal foofu thème boobu daal ma ni bu nekk suma xel mi la.
De incha Allah maa ngi lay jox rendez-vous, du yàgg dinañ ko xool incha Allah rabbi, am ci émission incha Allah.
Baax na, jërë ngeen jëf.
Baax na, jërëjëf Alaaji Ba.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, Alaaji Ba am na solo, te sëñ Astan loolu jor nañu bàyyi ci xel.
Waaw.
Ndax nag comme ñun ak ñoom ñooy nekk. Te ku ci nekk la ngay defal, la nga koy defal, wax dëgg Yàlla moom mënu koo defal boppam. Kóllëre war naa tax ñu toppatoo ko nam waree.
Waaw, mooy yoon sax.
Waaye nag seede yi ma wax ni moom, seede yi moom wax dëgg Yàlla man loolu fekkee naa ko moom, luñ defut amut. Waaw.
Bari na ci kàddu yoo xam sax daanaka du jar di wax. Te ki fi bàyyi ko moom ni gën a bëgg rek mooy diir bi mu wàccee rek ñu defar ko rek jébbal ko boromam. Moom loolu la gën a bëgg.
Macha Allah.
Waaw.
C'est que dañoo umpale ni suñ borom dafa bëri malaaka. Ñi malaaka bu ne ak mission. Waaw, ñoom buñ jàppee ni ki jël si ruu day jël si ruu rek dem. Waaye war nañ xalaat ne am na ku taxaw. Kooku nañ fexe ba buy bind di yóbbul Yàlla na yóbbu lu baax. Néew moom bu demee nañ ko seedeel lu baax.
Boo ko xamal nga noppi.
Waaw, luñ deful amut ak yooyu moom.
Dëgg la de.
Te li ma ci jaaxal nag, émission bi mu tàmbalee léegi, pël yu am xelay dugg. Pël yu jàng Macha Allah.
Dëgg la, non pël moom
Pël moom tëgg rek am yenn xel yi.
C'est que nag yu mel noonu càmm dafa jar Dafa jar di maam képp ku am dara ci Yàlla rek tiit.
Pël yi laay tooñ di.
Ndax boo demee barab yi nga xam ne fa nga war a dolli ko ci Yàlla, dem ba gis fa ay caaxaan. Day leer na moom daanaka jamono ji moom doy na waar.
Ak téléphone yi.
Ak téléphone, ndax barab bi ni dencee néew ak barab bi nga xam ne maanaam nit ku tawat dafay faral di dem muy hôpital yi. Yonent bi daana digal jaam ñe leen dee leen fa faral di dem. Ndax mu dolli leen dara ci seen borom.
Waaw, da lay fàttali.
Waaye fi ne boo demee ci hôpital yi, boo demee ci morgue ya, nit ñi sax dañuy tiim am néew di fe di waxtaan ak dugal seen xel ci leneen.
Ak di ko senap.
Waaw.
Aywa, léegi nañ génn ci cadre néew yi nag te dem ci.
Néew, waaw, man de moom a gënal. Damaa ñemewut dee dara.
Aywa, 33 910 15. Maa ngi fàttaliku ndeysaan Serigne Babacar Fall, yal na Yàlla guddal fan, daa am benn thème bu mu bëggoon a traité. Askan ni ko mukk, dama la ko ñaan rek.
Fii ci rajo bi lool.
Déedéet, fële këram la woon, benn événement la woon, xam kër jëriñoo la ko xaw ma.
Ah, waaw.
Day waxtaanee mbiri faatoo ak bàmmeel ak yooyu. Mu ne ko saa yi dama la ko ñaan rek.
Jëru ko kay. Fu ma waxee faatu mukk.
Aywa, 33 910 15 80. Kon c'est Mamadou Amine. Aywa, la FM, salaamaaleykum.
Waaw.
Ñu ngi ziar, noo tudd, fay wootee?
Man la Ami Dafe Ndimbere.
Ami Dafe, naka waa Ndimbere?
Ñëpp a ngi fi.
Alhamdulilah Dafe, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, bisimilah Dafe.
Waxtaan bi neex na.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Rajo bi moom ci kaw ci kanam rek.
Amin, incha Allah, amin.
Wax dëgg fa Yàlla, lu ma réeroon ci kii bi yëpp maa ngi koy jël ci rajo bi. Diine bi yëpp maa ngi koy jël ci rajo bi.
Alhamdulilah Dafe.
Wax dëgg fa Yàlla, rajo bi moom macha Allah.
Alhamdulilah.
Thème bi neex na trop.
Macha Allah Dafe.
Ma ne daa am lu ma bëgg a wax man it rek.
Bisimilah.
Dëj yi tamit léegi am na ñoo xam, am na lu ma gis ci dëj yi tamit ñaaw na trop. Ci sama gis-gis.
Waaw.
Ndax nit day génn àdduna
Waaw.
yóbbaguñ ko sax ñu toog di ko jëw.
Waaw.
Ma ne loolu lay laaj ndax lan la ci diine wax.
Li ci lislaam Macha Allah, jërëjëf Dafe.
Waaw, ok, merci.
Macha Allah, ñu sant ko gërëm ko. Am
Sëñ Malick, waa li nga doon bañ am na ko duggaat moom.
Ah, man damay génn plateau bi laay def.
Léegi nañ ci ñëw rapidement.
Xam naa nag loolu lépp nag Thiam. Sëñ Malick la, ndax comme thème bi ci yoonu bis bi la, mooy ci waxtaanu sëriñ bi ak xasida yi. Sëñ Malick daa war noonu rek képp ku dugg rek na nga wax ci xasida wala naa nga, waaye boo nee ku am looy laajte.
Man daal sëñ Malick damaa yaakaar ni man la bëgg a xuuxal pour ma daw émission.
ku dugg rek
Déedéet.
Moo la gën a xam ne man damaa ragal faatu.
Déedéet, léegi nañ continuer, nañ tontu laaj bi.
Waaw, tontu laaj bi.
Su ko defee ñu door a ñëw ci li nga xamante ne bii moom mooy kii bi. Loolu man bu dee Mouhamadou Amine, bu dee jekkoo question bi.
Waaw, bisimilah, tontul.
Réponse bi daal mooy mosoon nañoo denc nit. Gaa yi nekk ci di wax fekk boobu yonent bi mu ngi seen ginnaaw, ba ñëwee ba jub benn médd, yonent bi ne leen nag lii mën ngeen koo jëfandikoo. Parce que comme yéenay jëw koo xam ne faatu na. Kon lii te mën ngeen koo jël ngeen jëfandikoo ko ndax lenn lañu. Waaw, kon jëw daal moom dafa baaxul sax moom déjà.
An yàqul lahum aqi maytan.
Waaw, mu
ngi mel ni nga tiim nit ki dagg ci ndawal ka di lekk.
Nga ne lan?
Waaw, loolu la alxuraan wax de.
Waaw, léegi ñaareel ba tam mooy sunu yaay Aïcha. Nit mos na toog ak yonent bi ci buntu kër gi, am ko romb yéreem yi xaw a boobu. Wala yéreem bi am nu mel daal. Yonent moo wax ko. Yonent bi da ko loojuloo, mu looju am lu génn ci moom, mu ne ko lii boo ko wan noonu. Waaw, daal di cay wax lam cay wax ci wàllu. Gisuma lu la war a mën a tee Waaw, ak loo ma jege jege jege.
dugg te sawar te loo ma jege jege.
Kon nañ ci bàyyi xel, xam ne jëw du lu ndaw. Te yaatu na. Léegi nag nañ teg mbiram faatu fële.
Te sëñ Mike, danger bi ci gën a nekk mooy ki nga jëw faaw nga dem ci moom ne ko jéggal ma ba noppi.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw, soo ko jéggal.
Loolu nag yombul nag.
Yombul de.
Sama classe yi mënuñ ko.
Macha Allah, 11h jot na ba tegal 22 minutes. Man ngeen ñëw 33 910 15 80 incha Allah. Ñu fàttali ne ñu ngi ci ànd ak aywa kooku coupé na, ñu ngi ci ànd ak jàmm ji TV incha Allah, di bég bu baax. 33 910 15 80 ñuy waxtaanee nag sëriñ bi ak xasida yi. Kon kuy laaj rek incha Allah. Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Malick, man la Modou Loum.
Aywa Baye Modou Loum, ñu ngi ziar bu baax Loum.
Baye dafa kontaan.
Dëgg la, alhamdulilah.
Yow laa njëkk a kontaan.
Ndeysaan, jërëjëf Loum.
Parce que orateur képp koo fi woo, da nga seetloo gum temb. Xam ne yelloo na ko, mun na ko. Nga indi.
Alhamdulilah.
Maanaam sa tànn daal. Juuma góor.
Alhamdulilah.
Ba ngay tànn.
Alhamdulilah.
Yal na ci Yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi.
Dimbale ñi ngay tànn.
Amiin yaa rabbi.
Ma dégg nag képp koo ku déglu. Yal na ko jëfee.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ki ngeen ñi ngeen invité nii, man li tax ma gën a kontaan ci ñoom mooy wax soo yemee ci dégg ko rek doo ko jëriñoo.
Dëgg la.
Wax dañ koy gis.
Ndeysaan.
Ñoom dañuy wone wax ci carrément. Yal na Yàlla defal cat.
Amiin yaa rabbi.
Loolu passé. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu. Moom jàngale na lu ne ba xam naa ne tam xarit jàngale na ci. Waaw, gannaaw moom ci moom la ñuy wax. Ñu wax ñun diglee tam xarit.
Incha allah.
Murit yëpp ak jullit yëpp mun koo jëriñoo. Ci digle ak lim ci joxe comme ñaan ak yëpp daal.
Incha allah.
Ñu tënkal ñu ko, alors ñu mun koo jëriñoo.
Baax na, incha allah.
Ngeen baal ma ak.
Aywa, jërëjëf. Ñu sant ko gërëm ko. Baye Mamadou Loum la di woote fii ci dëkk bi di laaj lu jëm ci sëriñ bi ak tamxarit gi. Noonu am na solo. Kon nag def leen ni Baye Modou Loum ku ñëw rek gàttal, waaye daal di andi li nga xamante ni bii moom mooy laajam. Xam naa su mën nga ñu ko wàcceel. Mouhamadou Amine.
Waaw.
Tontu bi am na solo. Mbokk ma tam dafay laaj ci sëriñ bi ak tamxarit, ak mën nga ko leexaar rek tamxarit yan la laaj incha allah rabbi yoo xamante ni moom lañ ci war a def ci ay ñaan.
Waaw, xam nga sëriñ bi da cee bind moom it comme ni nga ko waxee rek. Sëriñ bi lépp lu mu tombeel rek ak lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko. Moom Sëriñ Tuubaa it andi na ko ci jàngi nit boo xam ne it pour ndaw ñiy ñëwaat, pour mu gën a leer ci ñoom. Ndax def na ci téere bu yaatu boo xam ne dala ci maanaam wax comme ni ko yonent bi digle woon. Waaw, bis bi ak avant bis bi ak ni ko am na ci ñaan goo xam ne démb la woon, te ñaan googu dafa am solo ci képp koo xam ne da nga di ab jullit nga di ko ñaan. Waaw, nga def ko ñetti yoon. Bis bi nag bu dikkee lañ ci digle ci fàttaliku ne ñi nga xam ne ñoo ko fekke woon daaw fekkewuñ ko ren. Mu gën laa mën a dolli ragal Yàlla. Waaye lañ ci digle ci julli ga nga def ko, ñaan ci, joxe sa njaboot li nga ci war a def. Loolu li Sëñ Tuubaa digle mooy li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Nga xam ne daal képp koo xam ne maanaam ab jullit nga, maanaam gannaaw ba nga nekkee ab jullit ba noppi nga aju ci sëriñ bi, la lay sëriñ bi digal mooy ni nga xamee noonu la ko lislaam diglee, mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Mooy julli julli ya ba noppi it maam def li nga war def sa njaboot mooy joxe li nga forloo ak ñoom ci lekk buñ suur. Ak def ko daal, te it la nga ko def lépp bu ci puukare dugg. Bu ci ak puukare dugg. Waaw, loolu daal la sëñ bi digle ci képp koo xam ne nga ab jullit nga def ko, te boo koy def it nga def ko ci ragal Yàlla, waaye def ko ci ak maanute.
Macha allah. Noonu am na solo. Ñu gis sëriñ bi, xam naa sëriñ As Thiam, da ngeen ñuy yëkkati laan, da nga soit nga yëkkati ngeen duyoo wala nga daajaa beneen rajas, ñu door a ñëwaat ci sunu laaj incha allah.
Waaw, kon xanaa kan ndëgam ñi fi doon jaar léegi sëñ Malick tudd nañ fi yu mel ni ay ñun war a ñaanal. Xanaa ko ñu jël xasida ak jaawartu moom it nga xam ne dañ koy firi ci wolof moom it. Ñuy ñaan nag képp koo xam ne waaye daw lii xam nga ci mbokk ak ñëpp na nga ko ci yéene rek ci xasida gi. Ndax xasida gi boo demee ci téereb sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana bi, da ciy leeral ba wax ni keroog bi sëñ Touba bindee xasida ak jaawartu, sëñ Touba dana mag ñi képp ku ko mokkal mooy sa tontu ci Munkar ak Nakiir. Nee na benn naar bu bari woon xam-xam boo xam ne dafa amoon xam-xam nekk ab shérif, bi mu déggee loolu mag ñi di ko wax, nee na mu woo mu dikk ba ci sëñ Touba ne ko man day Mbàkke daam lu ma jaaxal. Sëñ bi ne ko lu mu doon? Mu ne ko damaa dégg murid yi am na ñuy wax ci yow, nee na yaa ko wax ci benn xasida. Sëñ Touba ne leen lu mu doon? Ñu ne ko nee leen xasida ak jaawartu yaa ne yow képp ku ko mokkal du gis Munkar ak Nakiir te ëllëg dina texe. Nee na sëñ Touba ne ko ñoom ñi wax loolu day danoo juum. Nee naar bi naan waaw loolu de moo mën a ne. Nee na sëñ Touba ne ko waxuma xasida gi, benn bay dong laa wax. Waaw, kon ñuy ñaan moo tax ndeysaan ci xirte gi day gis ku wàcc dañ lay jël léeg-léeg dugal ko ci dënn ba.
Nga xam tey ji loolu lu sëñ Touba waxoon la ci boo demee ci téere ba danga ko ci fekk. Kon boo ko defee sëñ As Thiam loolu ngay yëkkati rek. Incha allahu rabbi ñu ñaanal ci waaye daw li ñaanal ci bis bi suñu borom yokk nu defal lu xéewal. Zahiran wa batin. Bismillah sëñ As.
Aouzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Faraqtu iblisa wa jamia almafasidi wa bismillahi rahmani rahim. Lazamtu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa jamia almasaliqi wala qawla wala quwata illa billah Ali alazim. Jaawartu llaha bi kitaabihi illa duxuli aljannatuhu. Jaawartu bilfurqaani rabbi almuin.
Sëriñ Tuubaa ne dëkkaale nag Yàlla mi nga xam ne mooy aji dimbale jaam ñi, man Sëriñ Tuubaa moom laa dëkkal.
Malaktu nafsiya wa zasaqtu lain.
Borom Tuubaa nee na malaktu moom naa nafsiya sama bakkan man Sëriñ Tuubaa wa zax-zaxtu sorel na ma allaxin iblis.
Axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan.
Sëriñ Tuubaa nee na jàpp naa ci àdduna bi Yàlla bii muy sama yóbbal jëm ba biir àjjana.
Wan qaada li hawa wali safal janaan.
Sëriñ Tuubaa nee na bànneex yi nga xam ne mooy tax nit ki di mooy Yàlla la ma Yàlla womatal man Sëriñ Tuubaa ak sama bànneexu xol.
Wala niyal abraaru fil uxraaya.
Sëriñ Tuubaa nee na képp ku fi mas a jaar ci gaa yi baax yi, Sëriñ Tuubaa ne dama ànd ak yow, da nga ànd ak man Sëriñ Tuubaa.
Waxaada li bilantihan qiraaya.
Waaye borom Tuubaa nee na Yàlla sunu borom ci boppam moo ma may bernde goo xam du jeex fii waaye du jeex ëllëg.
Raafaxani ilal jinaani ji.
Sëriñ Tuubaa ne ñett yooyu muy àndal mooy lan? Mooy islam ak iman ak ihsaan.
Wali siwa yazux si xarraji.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na Iblis bi nga xam ne Yàlla da koo rëbb, borom Tuubaa nee na Yàlla soril na ma ko mën Sëriñ Tuubaa.
Tursi anil layli wal fujaari.
Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne ab kàccoor nga bàyyi ko ci Iblis, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla dàq na ko nga jëm feneen.
Kawnu badiil aalamiina jaari.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na lii nag mooy confirme xasida gi, mooy Yàlla sunu borom ci boppam man Sëriñ Tuubaa moom laa dëkkaaleel.
Akramani badiu bil kitaabi.
Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla sunu borom moo ma teral moom mi nga xam ne moo bind jaam ñi.
Wasaanani an jaalibil itaabi.
Sëriñ Malick, Sëriñ Tuubaa nee na musumaa def dara Yàlla ne ma Sëriñ Tuubaa boo ko def ak boo ko defaat.
Lam yanuni ila duxulil janna.
Sëriñ Tuubaa nee na damay ànd ak lii jëm ba biir àjjana.
Xayril busaaraati alin silminna.
Sëriñ Malick, Sëriñ Tuubaa nee na buy dugg biir àjjana day ànd ak xéewal, ànd ak mbégte boo xam du yeex.
Lam yanxuni sajrun wala waidu.
Sëriñ Malick, Sëriñ Tuubaa nee na musumaa def dara Yàlla ne ma Sëriñ Tuubaa lii boo ko defaat.
Wa umri ilal jinaan iidu.
Sëriñ Tuubaa ne sama dund li ci des lépp ak man Ahmadou Bamba ba muy digg biir àjjana feet lay doon.
Axfaali yasiran masruura laaw.
Secret bi suñu borom nëbboon gaa yi baax yi, Sëriñ Tuubaa ne Yàlla umbil na ko man Sëriñ Tuubaa.
Hubban wala ilaha illa allahu.
Cofeel gu dul jeex, amul benn buur ku dul Yàlla.
Hadaani allahu wa innahu albadi.
Nee na Yàlla suñu borom ci boppam moomu jubal man Sëriñ Tuubaa.
Wa xaadani lahu bi anwaai badi.
Waaye Yàlla wommatal na ma ay nit ñoo xam dañuy neex àndal.
Baraani xaaliqu min siwaaw.
Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom moo ma génne ci képp ku dul moom.
Waxaadani man laa yura sarwaaw.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na képp ko mel ne man ci àdduna bi ëllëg yomal xiyam doo ko gis.
Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu.
Sëriñ Tuubaa nee na téereb sunu borom bi nekkal na ma, waaye man Sëriñ Tuubaa nekkal naa ko.
Lahu walillahi bihi sakantu.
Sëriñ Tuubaa nee na saa su ma xëyee ak sama ngoon ak yépp ci téereb Yàlla bi lay nekk.
Turshi anil akdaari wal mafasid.
Mbooleem luy yàqu-yàqu ak mbooleem luy nëx-nëx, Sëriñ Tuubaa ne Yàlla soril na ma ko.
Salaamati min jaalibin li fasid.
Mbooleem luy bon bon, Sëriñ Tuubaa ne Yàlla dàqaat na ko mu jëm na le.
Akramani laahu bi zikrihi wa ma.
Sëriñ Tuubaa ne téere boobu di alquran la ma Yàlla teral man Sëriñ Tuubaa.
Li axtaaruhu wali yaxaada laxwa ma.
Ak mbooleem loo xam ne tànn naa ko rek Yàlla wommatal ma ay nit.
Baabi allahu kiraamal xuraa.
Sëriñ Tuubaa ne ëllëg yomal xiyaam Rasulullaay ak Yàlla dana ma puukare ci mbooleem gaa yi baax yi.
Wa bi baqaa'i annabiya sharra.
Te sama des gi may des, Sëriñ Tuubaa ne muy xasida yi day bëggloo Rasulullahi.
Hibaatu sil jalaali wal ikraami.
Nee na may sunu borom mi nga xam ne mooy aji tedd ci te aji màgg ja.
Lii xalladat muraqibal kiraami.
Nee na mbooleem gaa yi baax yi fi nekkoon yëpp dañuy xem sama may yi man Sëriñ Tuubaa.
Ilayya qaada laahu maa lam.
Yakuni.
Serigne Touba nee na Yàlla womatal na ma loo xam ne nekkul ci ñi nga xam ne ñoo fi jiitu.
Wala yakunu abadan li mumkin.
Te mboolem ñu dikk sama gannaaw, Sëñ Touba ne kenn du ko am ku dul man.
Lastu asukku abadan fi kawni.
Nee na may yi ma Yàlla may nag, Sëñ Touba du ma ci sakki sàkk mukk man Sëñ Touba.
Jaaral badi ajaban lil kawni.
Nee na dëkk gi ma dëkkaale Yàlla nag, nee na kéemtaale goo xam ne ku dul Rasul lay xamoo ko.
Inna allazi min al ilahi qustu.
Nee na may yi nga xam ne danoon rot, nee na Yàlla sàkkul na ma ko jox ma ko Sëñ Touba.
Gaaba anil kawni wa fii fustu.
Nee na texe naa ci liggéey bi nu liggéeyal Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Dalaani Yàllaahu ala llaahi bila.
Sëriñ Malick, Sëñ Touba ne Yàlla moom ma tegtal jëmmam ju sell ji moom suñu borom.
Taxarurin wa umuri taqabbala.
Nee na bi may dem ci Yàlla amul benn woru, amul benn gàllankoor bu ma gàllankoor man Sëñ Touba.
Xaabat xulaati ma xusaadi.
Sëriñ Malick, Sëñ Touba nee na xaabat perte na xulaat yee képp ku ma bañ ma Sëñ Touba ak maa usaadi képp ku ma iñaanee.
Muzammani xustu bila kasaadi.
La ma doon jaay sama diggante sama borom, Sëñ Touba ne Yàlla jox na ma ko njëkk may jaayanteeg moom.
Waxaani al baaxi bi suura.
La ma doon jaay muy marchandise sama diggante sama borom lamb mukk man Sëñ Touba.
Tijaarati ladayhi lan tabuura.
Marchandise ba ma doon jaay sama diggante sama borom, Sëñ Touba du lamb mukk.
Lam yanquni ma baa anillahu.
Nee na jubluuma la nga xam ne jaay naa ko sama borom.
Fadlan wala ilaha illa allahu.
Mu ne ngëneel amul benn buur ku dul Yàlla sunu borom.
Yaqudu li bilantihaa zamani.
Wamatal na ma ci lu jeex moom sunu borom.
Man kaana li waliya safa zamani.
Nee na sellu xol ak sellu zahir ak baatin, Sëñ Tuubaa ne Yàlla wamatal na ma ko.
Jaawartu rabbi bilisaanil arabi.
Nee na dëkkaale nag Yàlla ci leeruk langu arab man Sëñ Tuubaa.
Bila nihayatin wa taaba qurrabi.
Lu dul jeex nag, nee na wa taabat, nee na jege na xurbati sama jege man Sëñ Tuubaa.
Nazaani lislaama inda alqurbati.
Nee na Yàlla womatal na ma islam ca jamono yi may tumaranke nekk ak nasaraan yi.
Lada aljazairi almunir turbati.
Mooy ba may nekk ak nasaraan yi damay sori sori, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla seetaanu mukk man Sëñ Tuubaa.
Nuzi'a li nuuru lisaani wal kitaab.
Nee na Yàlla womatal na ma leeruk langu téere ba muy alquraanu karim.
Azmaana xidmati lada ahlil kitaab.
Sëñ Tuubaa nee na jamono ja ma nekk ak nasaraan la ma Yàlla defalul man Sëñ Tuubaa.
Tazilu ma sabata lil mushaffa'i.
Nee na Yàlla womatal na ma nag ci daraje Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi aji baax ja.
Aghna yamini an azal wa midfa'i.
Nee na mboolem lu mu doon liggéey jaare ko ci Rasulullah, Yàlla nangu na ko.
Hadaani Allahu wa sasalay.
Kon hadaaniya moom Yàlla jubal na ma, wa sax sax layin sorel na ma kën rëbb ka.
Ila siwa umri habadha al mu'in.
Sëñ Malick, xasida gu yéeme gi moom it di jaawartu. Ñu ngi ñaan comme ni ko sëñ As Thiam jàngee, ñu ni ñu waxee ko ni ko sëñ Touba waxee. Kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne déglu nga ko, Yàlla defal nu tawféex zahir wa baatin. Te xasida yi dafa jar di bàyyi xel di jàng. Lu tax mu jara bàyyi xel ak di jàng? Li ma wax léegi ne sëñ Touba nee na képp koo xam ne maanaam mokkal nga ci benn bayit, doo gis munkar ak nakiir.
Aywa, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80, incha allah rabbi ngeen tàbbi ci jotaay bi incha allah. Aywa, bisimilah.
Te loolu li ko sëñ Touba wax ci xasida yi bari na. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na am na benn bis boo xam ni asamaan si daa xiin. Nee na boole di ngelaw ngelaw lu metti. Nee na ci biir, nee na sëñ Touba ngi bind. Bi xasida gi jeex rek, nee na ci la woo sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana. Bi mu ko woowee sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana, nee na mag ñi ne ko wuyul sëñ bi. Mu ñëwee, sëñ Touba jox ko xasida gi mu tooy xepp. Sëñ Touba ne ko yóbbul, lii mooy seen tontu ci Munkar ak Nakiir. Nga xam ne kon loolu sëñ Touba yàgg na ko def ci xasida yi. Am na ci xasida goo xam ne Minal Baaxul Xaddiim, am na ci xasida goo xam ne Muxaddimatul Xidma. Damay faral di wax ne ñu bari war nañ koy jàng di ko bàyyi xel, ndax la ca nekk ci ay salaatu ala nabi dafa bari. Te sëñ Touba wax na ne xasida googu Muxaddimatul Xidma, sëñ Touba dafa wax ni képp ku koy jàng, képp ku jàng Muxaddimatul Xidma, képp ku xaritoog yow rek Yàlla da koy jéggal.
Allahu akbar.
Képp koo xam ne toog na ci barab sëñ Malick nga koy jàng, man ma toog ci barab ne sëñ Malick day ku baax la, nee na man mi ko wax te gisutuma ak yow sax, Yàlla damay jéggal samay bàkkaar.
Bi ma ko njëkkee jàngal sama bopp bi daa rëcc.
Gis naa ci benn nit koo xam ne su ma tuddoon turam da nga ko xam. Ku Yàlla may la. Man toog naa ak moom nii mu jekk-jekk ba yàgg, mu leer ma ne man sama xam-xam bu gàtt, leer na ma ne man xam garab gi bu waxut ak moom it war nañ ko dara ci garab gi. Mu jekki-jekki ne ma garab gi di déglu ne teg Lu ma 30 minutes ba yàgg daane ma garab gi day mu ngi wax nangam ne nangam ak nangam da koy faj, barki alxuraan. Te moom ne xasida googu moo ko defar.
Muxaddamatul Xidma.
Muxaddimatul Xidma. Muxaddimatul Xidma xasida gu yéeme la. Bokk na ci képp koo xam ne yaa ngi koy jàng bëgg a defaru adduna ak ëllëg. Maanaam diir bi nga koy jàng, Sëñ Tuubaa nee na diir bi nga jëlee rek teg ko sa barab ci kër gi, nee na Rasulullahi mu ngi fa te du fa jóge.
Macha Allah.
Nga xam ne xasida googu xëy na li ci Sëñ Tuubaa def ci ay salaatu ala nabi dafa bari. Waaye xasida gu yéeme la moom it.
Auditeurs yi mën ngeen woote ci 33 910 15 80, 33 910 15 80 incha allah. Aywa sëñ moom yaa ngi ci xasida gi waaw.
Waaw, nga xam ne kon li may wax ni Sëñ Tuubaa li wax ne nafa ani naafi nafqan jasaba li xal ba kulla faizin fan jasaba. Nee na sunu borom njariñ gi mu ko jariñ nag li muy bari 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 lépp, Sëñ Tuubaa daana wax mag ne leen li ma sama borom jox de du ma ko def ci alxuraan, du ma ko def ci werd, ci xasida yi laa koy def.
Macha Allah.
Moo waral mag ñi ay jamono bi nekk sëñ bi daañ jàng xasida am waaw fonkoon ko, am xaal bu mu leen yóbbu boo xam ne Sëñ Tuubaa daan wax ne kitaabati faaqat suyuxu tarbiya wa kulla xayra wa suyuxu tarxiya. Nga xam ne kon sëriñ bi nga xam ne nga naan dem ci moom topp ko ay at mu lay defar di la tarbiya. Sëñ Tuubaa sama xasida yi taxaw na taxawaay boobu. Nga xam ne am na ci xasida yoo xam ne boo koy jàng, Sëñ Tuubaa da ngay defarug zahir waaye da ngay defarug batin. Bari na ci sëñ Malick ñoo xamoon ñoo xam ne dañoo ësoon nekkoon ci yeneen, waaye bi ñu duggee xasida rek dafa mel ni maam dañoo soppeeku koo xam ne moom da nga naan lii moom xasida rek moo ko man. Te loolu jar na ñun ñi nga xam ne ñoo nekk génération bi ñu koy setantal.
Am na solo.
Waaw, xasida nag nekkul da nga koy jàng rek ngir bëgg daraja wala dara, waaye da nga koy jàng sa diggante sa borom rek tax.
Macha Allah, noonu am na solo. Ba tey mbokk yi ñu fàttali leen ne yéen a ngi déglu seen émission Suqali sa gox, 11h yoon na ba tegal 39 minutes. Man ngeen wéy di woote, ngeen woote ci numéro bi 33 910 15 80. Tey ñu ngi am Serigne Mahamadul Amine Gueye, waxtaankatu Serigne Touba, waaye ànd ko ak Serigne As Thiam itam nekk njiital kuréel sopp sëñ wala nopp, waaw kuréel sopp sëñ Fallou. Ñoom la ñu am ci plateau bi. Léegi nag Mouhamadul Amine, dama bëggoon nga laalal ma ci ñi nga xam ne àndoon nañ ak Serigne Touba. Ku ci nekk rek loo ci mën a mos ñu barkeloo ko ci loolu. Te lii nag émission bi dafa annoncé mu Safaru Lat FM bi ngeen bi doon am daaw. Incha allah foofu moom ñu ngi la fay xaar, bëgg nañ ñu seq ci yenn rubrique yi, même sax buñ invité buñ mën a am sax yow xasida bés bi yow laa bëgg nga taxawul ñu ci. Ci côté boobu xam ne dañ lay woo enregistré la benn rubrique xasida bés bi. Benn 5 minutes nga firil ñu benn bayit. Daal di ñu koy tekkil, daal di koy commenté. Incha allah loolu danañ ci gën a yaatal xool ak programme bi incha allah muy Safaru Lat FM. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Di woo nag annonceurs yi. Ndax nag émission boobu ak émission yi fi mas a jaar moom sponsor da ci am solo. Kon képp ku bëgg a jokkoo ak service commercial bi dafay def 33 912 46 32, 33 912 46 32. Lat FM mu ngi leen di waajal programme bu rëy ci màggal gi. Kon nag ñu ngi woo annonceurs yi ñu andi seeni yëgle, su ko defee ñu sponsorisé programme yi, dina doon lu am solo incha allah. Kon Mouhamadou Amine Gueye, Serigne Touba ak ñi mu doon àndal, loolu ñu mën a ci jëlal ci kenn ku nekk rek incha allah, ñi ak ñi mos ci ñenn rek ñoo xam ne dañuy jël seeni jàngat incha allah.
Serigne Malick, boo xoolee wàllum tarbiya gi Sëñ Touba doon tarbiya mag ñi, sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na yoru aljuma la woon. Di atum 1302. Sëñ Touba nag li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nduru gi ko nduru, ndax yonente bi yàlla moo nekkoon fasta bi maa tuumar. Wooteel woote googu nag Sëñ Touba nee na yàlla moo ma jox ndigal. Yàlla moo ma jox ndigal ndax amara ni rabbi bi an ushariha bi annani malazun wa himman wa mafsaxun faman arada al xayra fil kiltay daare ni fal yëlus bii. Bi ma yàlla ne Ahmadou Bamba na nga woote, képp ku nar a texe adduna, képp ku nar a texe ëllëg yomal xiyam na la wuy si yow Sëñ Tuubaa ci woote bii nga def. Sëñ Tuubaa nag yor àjjuma la di atum 1302 ci la Sëñ Tuubaa wax ne shaafa ani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xawlihi rabbi ashabaka bil himma wala tu rabbi bi darsi faqat. Nee na yonent bi moo tuñanteeg man, waaw yonent bi moo tuñanteeg man, yonent bi moo toog jataay toog ak man ne ma Ahmadou Bamba yaral ña nga àndal ci himma. Himma nag suñ ko doon leeraloo yaatu la. Mooy ña nga àndal yar leen ci yéege seen borom. Sëñ Tuubaa bi mu wootee woote bu rëy boobee nga xam ne Cheikh Adama Gueye, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, Sëriñ Massamba Diop Sam, Sëriñ Dame Abdourahmane Lo, Cheikh Ahmadou Fa Jamañang, mag ñi ñoo leen buuboo jëbbulu Sëñ Tuubaa. Xam nga sëñ Adama Gueye moomee moo njëkk a jëbbulu keroog. Am na ci mag ñoo xam dañoo génnoon, Cheikh Ahmadou Fa Jamañang ak ñu mel noonu. Waaye keroog li lay wan ni Sëñ Tuubaa yéeme gi mu yéeme mooy ñi ko toppoon ñëpp, ñii boromi alxuraan leen woon, ñu nekkoon ñu ni tudd ci réew mi, waaye ñoom ñëpp dañoo bàyyi lan yoroon ñëw ci Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla moo leen ko wan. Yàlla moo leen ko wan. Xoolal ko ñuy wax Alhaji Malick Batin Si ak sëñ Mor Xari Si, ñoom ay nitu Yàlla leen yoo xam ne boo demee ci Sira Masayixul Muridiya, nee na keroog biñ dikkee jébbalu ci Sëñ Tuubaa, biñ dikkee ne Sëñ Tuubaa jébbal na la suñu bopp ba ne wëriñ bay dem, Sëñ Tuubaa dana mag ñi xam ngeen ñee, ñu ne ko déet Mbàkke, mun leen ñee day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàkk woon na ci Yàlla ngir jox leen ñu mel nii, waaye man mii Ahmadou Bamba leen Yàlla booleel. Waaw, nga xam ne kon Sëñ Tuubaa léppam ay kéemtaan la. Boo xoolee jébbalu googu, xoolal ko mel ni sëñ Omar Diop mu Mbàkke, bi muy jébbalu Sëñ Tuubaa, sëñ Daaru Asan Njaay moo ko wan. Te sëñ Daaru Asan Njaay bi mu yéemoo ci Sëñ Tuubaa la ñu dikk sëñ Omar Diop ne ko man de gis naa sëñ bu ma yéem, te xam naa ne boo fexoon tey ba saafoonteeg moom la ngay wër sa diggante ak sa borom danga ko am. Sëñ Omar Diop bi muy ñëw ci Sëñ Tuubaa, Njuga Xari Diop, Njuga Xari lañ ko doon wax. Bari na ci mag ñoo xam ne Sëñ Tuubaa moo soppi seen tur. Sëñ Bay Saar Ngaari Saar la tuddoon. Waaye bi mu dikkee Sëñ Tuubaa dana ko man day Mbàkke, ndax am na ci mag ñoo xam ne presque da nga naan Sëñ Tuubaa moo leen fekk si. Sëñ Tuubaa am na ci mag ñoo xam ne da nga naan moo leen fekk si, am na ci mag ñoo xam ne moo leen wool boppam. Sëñ Ahmadou Fa Jamañang mii it Sëñ Tuubaa da ko wool boppam. Waaye sëñ Omar Diop mii bi mu dikkee Sëñ Tuubaa romb ko fas wi. Mu ne Sëñ Tuubaa man dey damaa bëgg sëriñ bi nga xam ne bu yomal xiyaamee bu ko Yàlla joxee lu toll ne xolitu gerte mu mën koo bokk ak man. Sëñ Tuubaa ne ko négal ma laaj ko sa borom. Sëñ Tuubaa li njëkk mi wax kenn day laaj borom ba noppi, négal ma laaj ko sa borom. Sëñ Tuubaa dox ay jéego jàpp, dox jéego tuuti dellusiwaat ne ko sunu borom day nangu na sag jéggal, sag jébbal sunu borom nangu na ko, nangul noo tudd? Mu ne ko Njuga Xari Jóob laa tudd. Sëñ Tuubaa keroog mu ne ko samay tukkal yow ma bi Omar, Omar afdalu mi Njuga Xari.
Waaw.
Waaw, daa ne ko bis ni ko tey de tuddee naa la Seydina Omar. Ne ko Seydina Omar moo gën Njuga Xari. Daa ne ko nag li ci gën a yéeme, Sëñ Tuubaa ne ko ndax xam nga lu tax ma tuddee la Seydina Omar? Mu ne ko déedéet. Mu ne wàccuwaay bii nga ma fekk Seydina Omar bi muy jébbalu ci Rasulullah fekk tolluwaay boobu nga ma fekk moo tax ma tuddee la Seydina Omar.
La ilaha illallah.
Nga xam ne kon noonu la mag ñi demee woon Sëñ Tuubaa. Xoolal sëñ Masamba ni mu meloon. Nga xam ne moom boo xool danaan Sëñ Tuubaa moo ko defal lépp. Sëñ Tuubaa moo ko defal lépp. Ndax moom xam ngeen ne jamono bi muy dikk jamono daa fekk waajuram Maam Mor Anta Sali wàcc ab liggéey. Moom Sëñ Tuubaa moo ko jël tuddee ko Masamba Anta Ceebo. Masamba Anta Ceebo Maam Mor Anta Sali jaaroon na ci moom mu ko jàngal. Nga xool xam ne te Sëñ Tuubaa loolu li mu wax ne Masamba Anta Ceebo lu tax mu tuddee ko comme Maam Mor Anta Sali mi waajuram mi ne ca bàmmeel, moo ne ko tuddee ko Masamba Anta Ceebo.
La ilaha illallah.
Sëñ Daaru Asan Njaay bi ma tuddoon léegi, boo demee ci Minanul Baaxul Xadiim bu sëñ Basiiru, sëriñ Basiiru nee na wa kaana Asan Njaay min baqiti saalixiina sawaaman xawaaman laa yaftaru anil quraani daayiman iltizaali. Nee na moom 100 rakk la daan naafila. Moom sëñ Daaru Asan Njaay guddi gi yëpp 100 rakk la daan naafila. Te nekkoon ci bokkoon ci jaamu ko te Yàlla yi mag yi. Sëñ Tuubaa daan wax ne Daaru Asan Njaay mi de képp ku nekk sa gannaaw nelaw àdduna waru la. Te sëñ Daaru Asan Njaay keroog bi ko sëñ Tuubaa wooye ne ko Daaru Asan kat Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man sëñ Tuubaa mii nga doon liggéeyal gërëm naa la, wàccal.
Baal ma fàttali numéro bi 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80. Ku ñëw rek ñu jël la. Xam naa sax léegi ñu war a tëj téléphone bi incha allah. Kon mu ngeen ñu njëkkante, bu ko defee ñu am auditeurs yu mujj. Suñu amee ñetti auditeurs yu mujj, su ko defee ñu tëj téléphone bi incha allah. Bisimilah Mahamadul Amin.
Bi mu ne ko wàccal, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man sëñ Tuubaa gërëm naa la. Nee na loolu dafa def xaal boo xam ne sëñ Daaru Asan Njaay da ko yóbboo ay turi xéewal. Fu mu toog rongo ñi di génn. Mag ñi nag loolu jaaxal leen, ñu ne ko lu waral lii, mu ne leen, mu nettali leen xissa bi, ñu dikk fekk sëñ Tuubaa ci barab wax ko. Ñu ne ko ñu dey Mbàkke sëñ Daaru Asan Njaay moo nu jaaxal ndax fu mu toog mu ngay jooy. Sëñ Tuubaa wax mag ñi ne leen woo leen sëñ Daaru Asan Njaay. Bi ñu woo sëñ Daaru Asan Njaay mu ñëw, sëñ Tuubaa ne ko Daaru Asan, mu ne ko Mbàkke lu waral tuur rongo ñi? Mu ne ko Mbàkke day damaa xam ne bëgg la ak sopp la ak yaakaar rek Mbàkke moom solo. Mu ne ko day def saa su ma tëddee guddi gi suñu borom damay réemale wan ma àjjana. Àjjana gi nag suñu borom di ma jox sama mbooloo li muy bari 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 dañ cee xajut. Mbooloo dañ cee danoo maam dafa des lu bari ak mboy. Mboy googu des nag moo tax Mbàkke may jooy.
Nee na keroog Sëñ Tuubaa dina ko waxuma la ak yow sax, waxuma la sa taalibe fii ci njaareem, ne ko nag képp lu gis ëllëg yomal xam dana tab biir àjjana fii ci njaareem. Waaw, bu doytut Sëñ Tuubaa di ko gërëm naan ko jazaaka rabbuka fii daarin ya asanu xayran bi jaahi lazi bi najli asanu xataa taxusa lazi tarju wa taamuluhu mi man lahu xat badal kitmaanu wal alanu. Nga xam nii la ko Sëñ Tuubaa gërëmee woon moom sëñ Daaru Asan Njaay. Nga xool ne kon ku mel ne sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, lii njëkk mi ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bi mu koy woon ne Ahmadou Fadiama Ñang ñëwul nga jébbalu. Lan la wax Sëñ Tuubaa? Dana ko man day Mbàkke waliw la, alim la, abid la. Suñu borom maanaam buy diyaale fii lay toll di ko dégg. Kon xam nga ne kooku mbër la. Nee na keroog Sëñ Tuubaa dana ko dégg bu diyaale neex na loolu, waaye am na lu ko dàq. Mu ne ko Mbàkke lan moo ko dàq? Mu ne ko fexe ba bokk ci jataay ba. Nga xam da ngay bokk ci jataay ba, xatara ba. Xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. Fexe ba bokk ci jataay ba. Ne Seex Ahmadou Fadiama nag ci la jaayante ak Sëñ Tuubaa. Ndax moom dafa nekkoon ci daara Maam Mor Anta Sali. Waaye jaayante ki mu jaayante ak Sëñ Tuubaa nag yóbboo na ko lu rëy. Li sëñ Omar Diop doon wax ne li njëkk may ñëw ci Sëñ Tuubaa damaa mel ne parental, maanaam gone guy jàngaraam. Waaye bi ma jógee Sëñ Tuubaa day mboolem ñu waay rawee gën naa leen raw ngir nekk gi ma nekkoon Sëñ Tuubaa. Waaye Seex Ahmadou Fadiama Ñang noonu la nekkoon Sëñ Tuubaa, 3 at la ko Sëñ Tuubaa tarbiya gërëm ko. Daana doxal Sëñ Tuubaa ay yónneen. Sëñ Tuubaa daana ko rollu ay ndaa ci njaareem. Waaye li ci gën a yéeme mooy keroog bi ko Sëñ Tuubaa gërëmee, dane ku dul Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina karaw bopp dong leen duroo. Ku dul Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy borom yoon bi dafa dindi maale ci man Ahmadou Fadiama Ñang. Waaw, nga xam ne kon kooku amoon na daraja ju mag. Moo tax keroog bi ko jëmm ju mag ji di ko tagg, Cheikh Ibrahima Diop Sar mi ko tagg dafa wax ne neexmal imaamu imaamul muslimina maa Ahmadou Fadiama man kat xat zam si xat zahara. Daane neexmal imaamu kon mooy jiit ga. Imaamul muslimina maa nga xam ne kon Cheikh Ahmadou Fadiama Ñang kon mooy jiitu julli ña ci tagg wa. Waaw, Ahmadou Fadiama man xat xat zam si xat zahara, nga xam ne kon dafa mel ni jantum njolloor moom Ahmadou Fadiama Ñang bu ne dang génn. Nga xam ne kon dem na ba ci biir sax daal di wax ne maanaam bu ko tëkkaleeg wàllu Kajoor ak wàllu Saalum ak wàllu yi ca des, ndax Ahmadou Fadiama Ñang kenn melul na moom. Nga xam ne kon loolu la ko mooy bëggam Sëñ Tuubaa ak nekkuñ ci Sëñ Tuubaa. Waaw, nga xam ne kon loolu la leen ko joxoon dëgg mooy xam wàccuwaay bi Sëñ Tuubaa amoon seen digganteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jaare ko ci sëriñ bi. Kon loolu sëñ Malick, mag ñi war nañ koy bàyyi xel ci may gën amoon.
Macha Allah. Non, am na solo. Léegi nag sëriñ As, da nga yëkkatiwaat dara, waaye Mouhamadou Amine Gueye, yow moom say waxtaan moom mu ngi ci internet bi wala lu xew?
Waaw, mi ngi ci. Waaw, maanaam ku dugg Jàmm ji TV, moom da nga ko ci fekk. Sëñ As Thiam def ay émission yu yaatu maak moom Ak yeneen émission yoo xam ne sax daanaka du boor boobu, waaye ku ci dugg daal da nga ci fekk suñuy incha Allah.
incha Allah. dana gis Seq nañ tamit ay émission yu am solo.
Waaw.
Te dana am sax émission yoo xam ne danañ ko seq pour lu jëmale.
Te sëñ Malick, loo ci xamul, sëñ Lamine fajkatu aajo la.
Wallaay bu mag.
Ah, Seexul asraar bu mag a mag a mag a mag.
bu mag ci réew mi. Wallaay ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla bëri na ay émission. Léeg-léeg damay toog sax sentir invité ko sama télé YouTube. Waaye li lay won ni dafa bëgg sëñ Touba. Moom mu wax ci asraar sax, mu waxtaan ci sëñ bi la gën a sawar.
Ndeysaan.
Loolu dama koy gis sax ci kanamam ak jëfinam. Ndax buy waxtaan ci asraar bi sax daanaka dina am lu muy bëgg a wax ak lu mu dul bëgg a wax.
Bëgg a wax, dëgg la.
Waaye buy wax ci sëñ bi cawarte gi mu ci am, moo ko gën a lu mu mën di am daal.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi,
ñëpp.
Bëri na boroomi tur yuy waxtaan, ñu xam leen. Àdduna bi yëpp dégg leen. Lamine mi leen ëpp xam-xam.
Wallaay dëgg la.
Barke sëñ Tuubaa, parce que daa jàng.
Li koy firndeel sax mooy bu ñëwee ci fiq rek nga xeeb leen.
Wallahi al azim. Man gis naa waxtaankat boo xam ne fuñ ko tudd ñëpp xam ko, boo ko ne woon asaka nuñ koy génnee xamu ko.
Mu ne la man sëñ bi rek ku may laaj daal na ma laaj ci sëñ bi.
Waaw. Te gëstu rek la, te boo amee xel sax teg ko ci xam-xam.
Dëgg la.
Bari na waxtaankat yoo xam ne dañ koo teg ci fukki rek nit ñi nag moom buñ xasee ba aalu dootuñ amatik seetlu.
Ndeysaan.
Tey jii boo ñëwee ci man ne ma sëñ Yadaali Mbàkke ak ay mbër moom, xool ba dina toll foo xamante ne moom damay fàtte ni sax fiq am na.
Dëgg la.
Fàtte sa tamit ne yonent bi moom bind nay téere lépp, parce que sëñ Yadaali laa gëm. Waaye fekk na booba it sëñ Yadaali moomu ñu waxtaane fiq, waxtaane charia moo ko gënal. Comme ni ma ko waxee sànq.
Macha Allah.
Waxtaan dafa jafe.
Dëgg la.
Baye Mbaye Dieng yaman nekk jàngkat bu mag, Ndeysaan, moo way olofal Cheikh Ibra Fall bu siiw boobu noonu. Te mu koy riim. Daf ma mas a wax ne ma aas, ma ne ko ah, mu ne ma jotaay yu bëri toogatuma fa ndax waxtaan. Ma ne ko ah, mu ne man fépp fu ma toog ba waxtaankat ba naa bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, ba mu dajeeg Duudu Mambay Kebe, ba mu jullee ñaari rakke, nee na man damay jóg dem. Ma ne ko lu tax Baye Mbaye? Mu ne ma déet, war na fa sax, ndax am na ñu ci jotagul. Waaye man damaa njortu ne xale yu ndaw yi sax xam nañ loolu. Man daal sëñ Tuubaa nee na nañ fonk suñu waxtu julli yi. Sëñ Tuubaa nee na àjjana lii fay maye nangam nangam. Nee na man yooyu laa gëm. Maam sëñ bi li mu def ci kiraama, li mu jëf moo ëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Waaw, maanaam tey waxtaane li sëñ bi digle. Lim digle moo ëpp daal.
Dëgg la, waaw.
Maam lim bind nii rek du hasard. Ak yoo xanaa moo téere xasida yi ñuy jàng ni sëñ Tuubaa téere yi mu bind di ci jàngale dafa bari.
Lu bari, waaw.
Lamine moo ma gën a xam li may wax.
Loolu
def tey taalibe sëñ Tuubaa du warut échec daal.
Macha Allah.
Waaw.
Léegi laay xool heure bi, gis na 2 simili moo ñu dese.
Léegi 2 simili yi des nag.
2 simili li ñuy def mooy.
Ah.
Da ngay tàggoo. Lamine tàggoo, boo ko defee ñu tëj.
Ah, jeex na.
Waaw, ndax Oustaz Mohamed Kane mu ngi ñëw ci seen émission xam sa diine. Waaye daal lii daal avant premier li ci waajal màggal gii di ñëw, incha Allah, 18 safar.
Incha Allah, waaw.
Incha Allah. Kon sëñ Assane, ana yan kàddu ngay tàggatoo?
Man sama kàddu mooy yàlla na ñëpp am jàmm. Sama tàggatoo damay jël lépp jox Lamine rek. Mu booleeg sama tàggatoo tàggatool ma.
Macha Allah.
Yàlla na ñëpp am jàmm. Li nga mébét ci sa xol yaa ko xam.
Waaw, sponsor.
Yàlla ko def. Sponsor yi dañuy ñëw. Man ren damay bokk sax ci sponsor yi.
Incha Allah.
Damay bokk ci sponsor yi, damay bañ a publicité. Mais am na lu ma taxawal.
Incha Allah.
Incha Allah dinaa bokk ci sponsor yi bu soobee suñu borom.
Incha Allah, incha Allah.
Incha Allah.
Non, am na solo. Mahamadou Amine Gueye. Waxtaan bi loo ci bëggoon a dolli?
Waaw, xanaa di sant bu baax rek. Di la ñaanal suñu borom guddal saw fan.
Amiin yaa rabbi.
Yow it am na ci mbir yoo nekk ak yu dëgmal yoo xam ne loo am solo la ci askan bi yëpp. Ñoo lay ñaanal suñu borom daal mottali say naal.
Amiin yaa rabbi.
Lépp loo sumb rek suñu borom taxaw ci.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu mboolem ñu nekk ci rajo bi. Di nuyu Maam Thierno Sall, waa sëñ Maam Thierno Sall.
Maam Thierno Sall.
Di ko nuyu bu baax a baax it. Di ko ñaanal suñu waajur woowu suñu borom guddal aw fanam.
Amiin waay.
Waaw, ba lépp lu mu yéene ci njaboot gi, lépp lu mu yéene ci liggéeyal sëriñ bi, suñu borom mottali ko.
Amiin. Amiin.
Di jaay Cheikh Amadou Bamba.
Sunu xarit la Maam Malick.
Waaw, di ko ñaanal bu baax. Moom daal ñoo ngi koy ñaanal.
Amiin waay.
Waaw, comme li ñu wax rek, maam nit bu jàngi xasida wala mu waxtaan sëñ Tuuba, diir boobu lu mu ñaan rek yàlla da koy nangu. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam.
Amiin.
Waaw, taxaw ko bu baax ci njaboot gi. Waaw, di nuyu it soxna Astou. Waaw, di ko nuyu bu baax moom it. Waaw, liggéeyam am na solo lool. Di nuyu mboolem ñu nekk ci dëkk bi ak ñuy bàyyi xel.
Soxna Astou.
Waaw, soxna Astou, di ko nuyu baax sëñ Mal, di kontaan. Xam naa ne kon waxtu danoo jàpp. Incha Allah rabbi ñu ngi nuyu.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji, Serigne Mohamed Ka, doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 million, maanaam 75 millions. Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam ibnu Abdul Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième Mbedd rek di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu lew nañu seen, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp kum njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci seen bi, Da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.